Sall jëm boppam nee na Bougane Gueye Dany day kàcc, day fen, noonu la ko waxee parce que.
Bougane mel ni jeegu naar bu teg gerefaas.
Déet waay Diouf.
Lee yow mii da ngay réew bëgg a dee rek.
Booy APR yi am leen fulla ak fayda, ngeen bàyyi toppaate gi ngeen nekkee ak toppe gi ngeen nekkee, baleen ko, dem leen liggéeyi. Ndaw lu mu am ci àddunaam bu liggéey loo ko mënti jëndee, ndaw loo ko mënti jëndee lu dul liggéey, ku la ko wax dalay nax. Yéenay nekk ay genre pa mbay peex yii nga xam ne kaan amuñ fonction.
Diouf bi mu génnee ci déglu bi ñu doon déglu Lat Diop, Me El Hadji Diouf day caaxaan rek.
Yaakaar ne yow adduna bi jeex na, man daal naa yor oto grand bi di yónnee essence, di yónnee lekk ak naan, man ma nekk ci kër gi di tëdd di nelaw di yeewu. Même bu fekkee ne grand bi daa dem Europe di liggéey foofu noonu di ma envoyé xaalis, man war naa def de telle sorte que man te instant bi toll nii grand bii nii te instant bi toll bu ñëwaatee dina fekk man moment bi ma nekkoon ma jóge ko, wala ma woo ko sax ne ko grand instant bi toll que sel naa bu baax a baax li nga xam ne moom nga may defal nekk na loo xam te instant bi toll nii nice quoi, parce que nit loolu la mën a defal, noonu la mën a defal petit frère am. Mais dama bëggoon te instant bi toll nii nga xam nga yónnee ma benn affaire boo xam dinaa ci créer benn business boo xam ne nangam, loolu ngay war a wax de, mais doo ko def. Da ngay préférer tëdd sa kër grand bi ak say tànk di iri ci xale yi di dóor, ñu xam ne carrément diw kat grand mi ngi fële, mu ngi koy envoyé ay portable, xam nga portable yi baax bu gën a bees grand envoyé na ko, wala yaayam envoyé na ko, wala papam envoyé na ko. Léegi nag instant bi ñun suñ àdduna yëpp dañ koy jël wékk ko waa Europe, ñëpp suñ àdduna yëpp ñu jël ko wékk ko waa diaspora, nekkaat waa diaspora puisque ñoom dañuy dem ci xaalis bi tibb, xam nga ñëw compal ñu jox ñu. Te fekk ne barki Seydina Muhammad la ñuy daj foofu noonu, buñ la ko waxoon yow doo nangoo dem, wala xaalis bi la jox balaa nga ko lekk da ngay jooy ba pare, parce que métro boulot dodo la ñu xam, métro boulot dodo. Te fi ñuy tëdd tey yow fi ngay tëdd ko gën a baax, ñoom danañ def de telle sorte que ñoom bu ñuy tëdd ci benn puqu sax yow danañ la mettre à l'aise ba dinañ la dëkk ci benn R+2 boo xam ne yow da nga fa am néeg bu yaatu boo xam te instant toll nii da ngay ŋarale say tànk, heure bu la neexee ne la heure bu la neex ngay yeewu. Te ñoom am na ci ñu bari ñoo xam duñ la ñemee woon fi ñu dëkk, barki alxuraan duñ la ñemee woon fi ñu dëkk. Ñoom suñ gars yi nekk Europe duñ la ñemee woon fi ñu dëkk, xam nga duñ la ko ñemee woon parce que bëgguñ tey instant mu frustré la ci benn côté, parce que bëgguñ aussi tamit ñàkk seen bopp fayda. Mais terewul na yow mi nga xam ne yaa nekk Sénégal tey, ñoom dinañ def de telle sorte que yow di nga nekk dans les bonnes conditions, ci étage bu baax ngay dëkk wala ci terrasse bu baax ngay dëkk, am frigo, am frigo bar, am lépp, di sañse lu rafet. Bu samedi jotee nga doxantu ndànk dem corniche ba wala nga dem soirée waali fecci kërti kërti, dimanche nga dem plage laal sa lakk jën toog galayaabe quoi. Grand bi instant bi tolloon mu ngi kërti kërti liggéey fii pare dem fa liggéey fële pare dajale xaalis boobu ndey yónnee ñu ko. Ñooñu bu ñu demee ba ñoom ñu conscient ne ñu ko carrément yéen seen dëkk bi dafa war a changer, te li ko war a changer mooy yéen conscientiser ñu. Pendant ce temps ay mbaam xuux ñu ngi toog fii di détourner ay deniers publics, ay milliards ñu leen koy jox, ah mu nekk ay xaalis boo xam te instant bi toll nii askan wi ñoo ko moom. Un fonctionnaire milliardaire fan la am ci adduna bi fu dul Afrique? Afrique intéressé wu ma, Sénégal moo ma intéressé. Ban fonctionnaire milliardaire nga gis beneen dëkk? Sénégal ngay gis doome xaram joo xam ne day dem langaamu ndey ci ay barrière ba barrière assemblée nationale pendant 4 ans mu ñëw ne milliardaire la. Kii nee na amul France, Eva nee na amul France. Bu amul France tamit da ngay dégg keneen na amul Allemagne, kenn la amul Suisse, kenn la amul te Suède, kenn la amul États-Unis, kenn la amul feneen ak feneen ak feneen. Sénégal rek la am. Mbaam xuux boo xam dafay taxaw langaamu ndey ci grille palais yi, grille assemblée nationale yi, nii sol t-shirt bu rouge, 2 ans 3 ans muy dawal 8-8 am 5 kër. Ousmane Sonko sax man laaj ko sa baay moo gën a yomb lii gàndal yéen ne da ko band moo leen sonal quoi. Bàyyi ma laaj ko sa baay, dama laaj ma sa baay loolu xamadi yëpp la nga amu ci ay grille palais quoi. Wala tey instant ma taxaw ñëw yëngal ci waaw yee, après ñu jël la fal la quelque temps nga nekk milliardaire wala nga nekk millionnaire. Léegi nag sénégalais yi nga xam nag ñooy ay lescu, ñoo xam ne c'est des markatu jaama gën a xam, ñoom ñooy taxaw ñëw di la support quoi, nan kii ndeyam daa liggéey. Sénégal boo fi dàqee sàcc ñu ne da ngaa détourné, boo sàccee benn ginnaaw ñu ne c'est un voleur, ñu jël la ñuus la ci kaso bi tëj la fa 6 mois.
Pendant ce temps benn mbaam xaram boo xam ne mu ngi taxaw fii tey instant nii dajale plus de 100 et quelques milliards yoo xam te instant dañ ko ko joxoon pour mu defal sénégalais yi, mu jël ko la mu dugal ko ndey ci poosam ne patt ak moom. Ay maire suñu yaay ak suñu tante yi dem rang seen buntu kër yi dem di leen laaj ay dépense, ñu leen koy jox, ngeen di kontaan naan ak a baax moom de alalam du koy boole kenn, alal ji moo ko moom. Yéen ñoo ñëpp lañ war na jàpp. Gis ngeen bu leen ñu fontoo, gis nga ministre yi li ñuy def nii, ñoom bu ñu leen yóbbee kaso yéen tamit da ngeen a war a dem. Barki Seydina Mohamed, parce que yéen lu ñu def yéen leen ko yóbbee, parce que yéenay dem seen buntu kër yi di leen imposer à ce que ñu leen di jox xaalis, te xaalis boobu ñu leen jox yéen vous savez pertinemment que nekk carrément xaalis boobu noonu ñoom moomuñu ko, liggéeyuñ ko, xëyuñ ko, gontuñu ko. Bu fekkoon seen salaire kese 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 la, buñ ca fayee courant, fay ci ndox, fay ci seen jàngi doom yi, ah jënd ci essence, barki Alxuraan yéen 100 francs duñ leen ko ci may, parce que am nañ famille yoo xam ne mën nañ leen a may. Mais yéen sénégalais yooyu noonu yéenay dem te instant ni toog ci seen i buntu kër di ñàkk ñàkk lu fayda. Samay morom yoo xam ne c'est des lescus ñàkk nday fayda, amuñ benn njëriñ, war a xëy dem liggéey, mais dañuy préférer tey instant dem ci ministre bi di ko maral guddeeg bëccëg, fu mu dem ñaa ko yaa fi nekk, mu lay may ay 100 000 francs nga yaakaar mu lay jox àdduna ak li ci biiram, fekk joxu la lu xol un centime, joxu la ci li mu denc ci sa alal yow, un centime joxu la ko ci alal bi mu xam ne moom la sàccee ci yow. Fii ñaata nit nga fi gis? Lat Diop fii, Mame Mbaye Niang fii, Pape Malick Ndour, ay Abdoulaye Daouda Diallo, kan moo la ci wax ne la que carrément ñoom société bii lañ yor boo xam tey sa exemple mën na leen defal chiffre d'affaires des milliards? Kan la? Kan la ci ñoom? Macky Sall on peut comprendre parce que tey président la, am na caisse noire am, kooku bu ko neexoon sax du sàcc, mais dafa doyluwul. Jabaram c'est un milliardaire. Naka la jabaram mën a nekkee milliardaire te amul xëy amul gont? Farba Ngom amul benn fonction ci la état bi, amul benn liggéey, naan ay bu ma compalee gars yi dañ may jox, man dem di leen di jox, kii jël na, kee jël na. Yéen ku leen bëgg a jàpp day jël seen vidéo président yi dañoo indi leen rek tegal leen ko. Man ma nekkoon enquêteur yi du ma sonn, man xam naa ne enquêteurs yi duñ sonn parce que ñoom xam nañ lépp. Seen i vidéo li ñëw tegal leen rek ak seen i vidéo jabar rek ak seen garde, teg la seen tànk, teg cayn, ne leen xo seetaan leen. Buñ leen di bàyyi ngeen di yebbeeku, barki seen buñ leen di bàyyi ngeen di yebbeeku, parce que amu leen lenn lu ngeen wax. Yéen a fa taxaw di jaay réew sénégalais yi, wan leen carrément ñun am nañu xaalis, am nañu doole, ñoo yor police, ñoo am gendarmerie. Dañ may jàpp léegi ñu ne kat Saloum Saloum def na benn vidéo boo xam ne ñu ne alors nañ lijjanti leen ko wala xool leen fu mu dëkk. Damay jékki-jékki ñu ne ma kar allo Saloum Saloum, waaw foo dëkk yow, nangam sangam, c'est la bi nangam sangam, ma coupé kara génne puce bi sànni fële. Pendant des années nga génn sa kër ak ci ndax nit ñu réew ñoo xam ne li nga leen di wax ñoom xam nañ ne dëgg la, mais duñ la ci bàyyi. Xam nañ ne loolu dëgg la, mais duñ la ci baax. Barki Seydina Muhammad, nit génn seen kër dem loué ji pour laqatu, mu leen nga kaam yow bés bu ñu la tegee ay teg c'est fini, kaso ba nga jëm, mandat dépôt. Te ñu ne ko yóbbee ñëpp di la yóbbu, c'est des malfaiteurs, c'est des voleurs, c'est des voleurs de la République. Ministre bu ci nekk ñaata budget milliard lañ lay jox? Est-ce que mos nañoo am fit am taxawaay ne nañu rendre compte les Sénégalais? Est-ce que mos nañoo taxaw ñoom ne nañu rendre compte les Sénégalais? Parce que xaalis bii nii xaalisu visa la, waaw, xaalisu Rio la, xaalisu Eva la, xaalisu kii lañ dajale tey instant dagg ay impôt wala nii nee na ñoom ñi nga xam ñoo nekk Europe chaque année dinañ participer tant de milliards doon ko ci biir dëkk bi. Moo tax si ñun dañ doon wax rek carrément waa diaspora bi na ngeen téye seen loxo rek seetaan ñun Sénégalais yi par force dañuy génn xeex. Man ma garaabu ñàkk fayda wi li gàndal al xamoon naa ne ci gaa yi nga bokk, xamoon naa ne ci sama mbokk yi nga bokk. Koo ngeen, dof ngeen, du ngeen dégg lii nit ñi di wax. Ay grand yi ñàkk fayda ngeen, seen moroomu rakk yi bu ñuy taxaw tey si xeexal seen dëkk, yéen a ngi toog fay di martaat. Bàyyi leen ñàkk fayda. Li ma leebale yaa ngi Europe di liggéey, am leen fulla. Li nga am Macky Sall joxu la ko, li nga am sa ndey ak sa baay ñoo la ko liggéeyal, nga dem Europe dem liggéey, rey sa bopp foofu noonu ba am li nga war a am.
Kon bu fi toog tey say moromu rakk tey nekk ci dëkk bi di dund xuut bu lu métti li ñëw taxaw di xeex loolu noonu ngeen la non da ngeen di Ousmane Sonko nangam sangam. Kan moo fi tudd Ousmane Sonko ak lan moo si yoon Ousmane Sonko? Yéen lu tax ngeen ñàkk fayda? Lan moo tax ngeen ñàkk fayda quoi? Grand yoo xam ne dañoo ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda ba mel ne mar day taal yi. Li ngeen am yéen ñu topp Macky Sall nekk Europe, li ngeen am Macky joxu leen ko. Li ngeen ñàkk Ousmane Sonko xañu leen ko. Ousmane Sonko mu nekk fi mu ñàkk fay nekk, da ngeen di dund, da ngeen di nekk ci li ngeen nekk. Yéen a ngi faju, yéen a ngi def lu leen neex foofu Europe, yéen a ngi defar seen waa kër fii. Pourquoi tey instant mu toll bu nit ñi ne nangam Sénégal nangam rek ngeen dal ci Ousmane Sonko? Il n'a rien à foutre lu ñu ci li ñuy wax. Yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu président Macky Sall nekku ci, ex président Macky Sall. Parce que yéen Macky Sall balaa moo falu ñu bari ci yéen ñu ngi Europe di rey seen bopp. Pendant ce temps Macky Sall du doon gat, yéen a ngi doon dara. Am leen fulla ci seen bopp, am leen fayda ci seen bopp. Man Ousmane Sonko taxul may wax, Ousmane Sonko taxul may wax. Si vous êtes des républicains, man je m'en fous. Parce que man mii maa la gën a doon républicain fou, parce que man bi muy métti maa ngi fi toog jàkkaarloo Macky Sall ne ko doo yàq réew mi. Kon munoo ma gën a doon républicain man mii di wax ci Sénégal. Waxuma Ousmane Sonko, je dis du Sénégal bi nga xam te instant mu ñun ñëpp moom la ñu bokk. Ay mbaam xàll toogoon fii tey instant di yàq dëkk bi, yor ay milliards jël ko di ko dugal seen bopp, di ko jox seen jabar yi ñuy dem di ko tey xew jee, bokk ci ay groupe yoo xam te instant ay Dubaï la ñuy tase, ay feneen feneen, yor suñuy passeport diplomatique. Man ñooñu laay waxal parce que gënuñu ko mérite ñun ñi nga xam te instant ñoo fi nekk di rey suñu bopp, di liggéey, ñiy dagg impôt di leen ko dajale di leen ko jox. Pendant ce temps benn grand bu nekk kaaw mi ngi toog fële di xas ay moromu doom wala moromu rakam, parce que seen sa moromu rakk yooyu dañoo taxaw te instant di xeexal le Sénégal, di xeexal le Sénégal quoi. Yéen a ngi seen jàmm, alhamdulilah, yéen a ngi liggéey di xëy di gont. Ñun am na su ñoo xam ne instant amuñ xëy amuñ gont, dañuy xëy di taaba taaba ba ngoon jot. Yow Yàlla dimbal tey instant nga nekk ci bonne condition, boo waree faju di nga faju, bu weer bi dee xam nga ne que kalam lu mu dee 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 yow boo génnee sa salaire lépp di nga am loo denc yow, dina am loo xam ne di nga ko envoyé sa famille. Mais ñun am na su ñoo xam ne bu weer bi dee buñ génnee li ñuy génn duñ denc 100 francs. Ñan ñoo ñu ko yóbbee? Ñi nga xam ne ñoo nekkoon téye alalu réew mi, téye ko nii, téye alalu réew mi nii, ñu leen di jox ay milliards nan leen defaral leen jeunesse bi. Ministre de la jeunesse ñu ne ko defaral jeunesse bi pour mu am travail, pour jeunesse bi tey instant mën ci gis boppam, nga xam ne kenn dootu demat ci gaal gi, wala bu ñuy dem ci gaal gi sax quelques personnes ñoo ciy dem. Ministre de l' agriculture ñu ne ko carrément am nga li nga xam ne moom mooy ay programme yoo xam ne boo ko tegee jeunesse bi dana ci gis seen bopp. Sénégal am na benn moment boo xam ne jeunesse bi yëpp élevage ci lañ nekkoon, di yar ay laadum, di yar ay fas, di yar ay pigeon, lu ne lañ koy yar, mais amul benn accompagnement boo xam ne ci état bi la. Li ñu am yëpp mooy dañ leen di organiser ay fiesta yi ñàkk fayda yoo xam ne pour naan ay xar mi moo ko jël wala xar ma ne moo ko jël. Déedéet, du woon loolu. L'objectif c'était de montrer à la jeunesse que carrément ne yéen mën ngeen a produire. Ñi nga xam ne ñoo ëpp alal ci monde bi tey, boo demee ci dëkk yi mag yi, dëkk yi ngeen nekk ay France ak feneen ak feneen, baykat yi ñoo yor dëkk yi, ñoo ëpp xaalis boobu ak sàmmkat yi. Parce que tey instant sàmm gi ngay sàmm mën ngaa produire de lait, mën ngaa produire du viande, xaw ma noonu lañ koy waxee. Ñu jox la ay hectares ne la ka carrément ne àll baa ngi nii, jéem a la créer benn programme boo xam te instant di nga mën a def élevage boo xam te instant di nga ci mën a suqali ba dëkk bi nga nekk, dëkk yi nga delloo duñ soxlaati dara ci biti. Bu tabaski jotee tey sénégalais ñëw teel ko seen bopp, mais tabaski day jot du ngeen dimbale kenn, gars yi génne seen xarit di ko jaay ay 1 million, ay 500 000, yéen a koy jëndaat. Autorité yooyu ñu jox suñuy milliards, ñoom ñooy jëlaat suñuy milliards jëndalaat ñu ko ay xar, distribuer ñu ay rey mu dee, rey mu dee. Ñu jël ay laadu yi ponkal yóbbu ko seen kër sëriñ si, jël ay laadu yi ponkal yóbbu ko seen biir kër, jël ay laadu yi ponkal séddoo ko seen biir. Ñun ñu jëndal ñu ay rey mu dee, rey mu dee, ay rey mu dee, rey mu dee la ñuy jënd, diñu ko séddale xar yoo xam ne da ngay jàpp ndeyam nii yëkkati bu ne ko nii benn tànk. Kon am nañ fulla seen bopp. Lat Diop milliardaire, Lat Diop lan moo tax mu war a nekk milliardaire? Lan moo war a tax Lat Diop nekk milliardaire? Man loolu laay laaj. Lan moo war a tax Abdou Mbow tey yore alal ji mu am wala ay am ay caisse noire? Lan moo war a tax tey Farba Ngom tey instant ni ñuy sàcc ci biir këram 300 millions? Guys, ñun est-ce que ñun bëgg nañ suñu bopp quoi, wala ñun bëgg nañ Sénégal?
Après ñenn ñooy taxaw nag ne ñooñu noonu xoolal dañ leen di défendre quoi. Te yéen ñi leen di défendre yéen, barki Seydina Mohamed, ëppalewu leen ma, gàtt yoru leen ko, maa ngi yéene yam. Yéen ñi taxaw di défendre Mame Mbaye Niang wala yéen ñi taxaw di défendre Lat Diop, barki alxuraanu karim, ëppalewu leen ma. Bu ngeen xëyee lekk sombi, man laal nday sombi. Bu ngeen xëyee laal shawarma guddi gi, man laal shawarma. Bu ngeen laalee fataay complet, ma laal fataay complet. Bu ngeen laalee supp, ma laal supp. Pendant ce temps ñoom ñu ngi tegle seen i tànk, seen jeeg di leen bësal seen tànk yi. Xam nga fu ñu bëgg a tukki tukki fa, lu ñu bëgg a lekk la ñuy lekk, am ay bon ay majordome seen biir kër, tout est ok. Laal ndey kilim bu tàngee ñu laal seen kilim, yow nga tëdd ndey sa biir kër di ëpp naan wuu tot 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 bay tàng na tey sa bay tàngoor bi tey waaye mooy loolu quoi. Kañ lañuy am fula ci suñu bopp? Kuñ fi dénk ay milliards nga nekk fa di ko pajaxee, ñu fekk la fi nga toog nañu bu ñu nday fontoo. Dañ laa dénk suñu alal pour nga defar réew mi. Boo defaru réew mi, ñu wax ak borom réew mi ne ko hee, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi laa nuyu. Sa waa ji nga teg fii ci ministère bii mu ngi ñuy fontoo parce que defu fi dara la fi deful. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne premier ministre o Ousmane kaay ñu toog tëju seen bureau, mu ne ko ah gars yi sénégalais ñu ngi commencé wax de, ministre diw visa mii nga teg fii nii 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 visa doxalul de. Mu ne oui, maa ngi def ay xool di xool naka laay def tey instant ba am lépp loo xam te sénégalais ñu ngi koy am mu nekk, ma teg ko taal bi, bu jaree ma dindi ko fi teg fi keneen ma def ko. Loolu la ñuy soxla, c'est simple, loolu la quoi, loolu la ñun, loolu la ñu bëgg. Mais defuñ loolu. Ay ñoo xam ne amuñ fonction, ay député, ay Farba Ngom. Man nag li ma gën a métti sama àdduna mooy Farba Ngom. Farba Ngom foo tudd ci Mamel ñu ne Farba Ngom moom moom immeuble bii. Foo tudd ci côté Mamel ñu ne Madiambal Diagne moom moom lii. Foo tudd ci Mamel ñu ne tey instant mu benn autorité état moom moom ngan di building bala ay 28 étages tiim nday géej gi nii, foo xam ne dañ ne waruñ faa tabax. Yii ñu jaay ko ay tubaab, ay multinationaux, ñu ñëw jënd ko def fa seen ngan di maami hôtel, tëj nday place bi ne sénégalais yéen a moom seen dëkk, yéen fi dëkk, mais ñun ñoo fi dogal di fi def lu ñu neex. Dama ci corniche bi, demal ci corniche bi, ay étranger la ñu jaay suñu corniche bi, Mamel bi lépp ñoom lañ ko jaay, ñu tabax fa seen i ngand immeuble. Ñun ñu doon am accès ci li nga xam ne moom moo nekk plage bi, amatuñ accès ci plage bi, dañ koo ndey tëj, privatiser ko, ñoom ñu moom ko di jox encaissé xaalis. Lu ko daggee dem Cap Manuel laa la wax, Cap Manuel ngay jóge di loger, di loger Radisson, di continuer, di continuer, di continuer, di continuer Mamel, di continuer, di continuer, continuer ba Cambérène 2, di continuer jaar Almadi, fépp foofa laal tey sax ñoo la ki ko moom tey sax dëkku Sénégal ab xonq nopp la. Ñan ñoo leen koy jaay? Ñan ñoo leen koy jaay? Da ngeen di gis ay dëgg nii nii, ngeen gis ko seeni bët, ñu leen koy wax nga naan non non, parce que da ngeen a bañ nit, bañ benn Ousmane Sonko wala bañ benn Saloum Saloum wala bañ benn visa wala bañ benn Rio wala bañ benn keneen ak keneen. Loolu moo tax ngeen koy def quoi. Lan ngeen ci gagné après? Lan ngeen ci gagné? Ñu jox leen benn 100 000 francs chaque weer, ñu jox leen benn 200 000 francs. Mais 200 000 boobu noonu sa waay yow mën nga ko liggéey te continué la fii ngay xool. 200 000 boobu da nga koy joob yow sa bopp, yow yaa koy joob nga ñëw teg ko ci taabal bi. Boo amee benn 200 000 yoo xam yaa ko ñaqal sa bopp, xoolal sant ci Yàlla. Bul nangu tey instant toll ni benn autorité wala benn multinational wala benn kii di la jox ay di la waxloo ngay wax. Man àdduna wërgal këpp, barki Seydina Muhammad, ba ma dee Saalum Saalum, du ma ne sax Saalum Saalum, ba ma dee Maodo ba tey, ba ma dee Maodo ba tey laa wax nii, musuma taxawal kenn di maral kenn taatam ñu jox ma sa ñu jox ma xaalis pour may waxal nit, musta am. Te barki alxuraan ko bés boo ko namee def, Yàlla na ma Yàlla jël, du ma ko mës a defal at ci àdduna, parce que ca yar ba la dañu cee yar, dañoo yar ci doylu. Tey boo amee suba mën ngaa ñàkk, mais ñoo xam ne les cul rek yéen daal martal rek, yéen ci leen ngeen nekk, ci leen kese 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 ngeen nekk. Ku leen wax dëgg ngeen mer, ku leen wax dëgg ngeen mer, ku leen ne dañoo bëgg Sénégalais dund dund bu normal ngeen ne non non, waxoo doo ko fi waxee. Ku ne day instant diw sàcc na suñuy milliards parce que mun na doon jox benn saaku ceeb par mois, di la jox benn bidon diwlin, di la jox ay yenn assaisonnement yi, ay nu ñu ko sax, ay jimbo kii, maa ngi publicité sax, ay saf safal yooyu noonu, nga ne kii moo fi gën.
Pendant ce temps sa doom mi ngi ray boppam di kërti kërti di bëgg am ay dépense di la ko indi, loo soxla mu jox la ko, te yow loolu rek ngay xaar ci kooku. Sa doom di ray boppam, boo feebaree moo lay faj, boo soxlaa leneen moo la koy jox. Mais yow fàtte nga ne sax yow sa doom tey instant pour mu nekk dans de bonnes conditions, ca ka ngay dem mu lay jox saako ceeb, il faut que mu jël alal jooju di ko delloo ci yow, parce que yow yaa ko moom, dañ ko ko jox yow pour mu liggéeyal la. Xoolal démb jàpp Lat Diop, ay maire génn. Man li ma gën a métti mooy APR, xanaa amu leen góor. Yéen ñi nekk ci TikTok bi di balballu, yéen APRiste yooyu noonu di balbal, du ma ci tudd kenn turam di ko may buzz, mais ay vrai vrai féministe ngeen. Yéen góor ñi laay wax, ay féministe ngeen, ay vrai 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 féministe ngeen. Lenn ngeen mën taxaw ci TikTok bi, waaye Ousmane Sonko nangam, waaye Saloum Saloum dafa soof, booy bi daa con, amul xam-xam, chiffre nangam, noon nii nangam, gouvernement bi liggéeyul, wee Lat Diop lañ koy jaay doole. Ba moo leen tere dem dig démb bi biñ koy woo, dama leen tere dem. Ah, ñun de ñun moom dañ doon lacrymogène moom, barki Seydina Mohamed. Mais sax Ousmane Sonko bu ne bërëb ñu teg suñu liggéey dem wuy ji ko, barki alxuraan. Fuñ ko woo ñu fekk ko fa, leader bu ñu woo ñu ne bërëb dem topp ji ko, parce que ragaluñ ñu doon def, parce que toppewuñu leen alal, dañ leen doon topp xam ne xa carrément ñi ba dañ leen tegee ci bopp réew mi dinañ xam ne ñun li leen fi teg tey instant moo leen fiy jëlee. Ay maire yoo xam ne ay maire saako ceeb ñoo fa daje woon, ay troisième âge, ay waay booy APR yi, booy ñàkk ngeen jom, booy APR yi ñàkk ngeen jom, nekk leen ay góor ngeen di wane seen bopp, fekk gaay ci terrain bi di def li ngeen war a def ngir Yàlla yonent bi. Am leen fit. Policiers yi ngeen jàkkaarloo ay nit lañ comme yéen, seeni frère lañ, da ngeen am droit manifester, jël leen ngeen manifester, ngeen taxaw wane seen mécontentement. Mais ay maire surtout muus, man damaa gis maire yi sama yaram bi daa daw, ma ne oh ah, APR su ba ma wax dara baal naa la. APR su bu góor, astafurlah, féministe yooyu noonu, ku ma ci waxati dara man baal naa la, ku ma ci saagaati baal naa la. APR bu góor bu ma waxati dara bàyyi naa la ñoom visa, ay ñoom la guerrière, yaa may dégg? Ah, APR bu góor bu ma waxati dara bàyyi naa la ay ñoom la tigresse, ay les Sonko yeen ñoom laa lay bàyyee. Affaire bu góor laa de, bu ma ci tooñati ne man Saalum Saalum nanga may la demal ci visa, moom mooy sa nawle, man dama sa nawle. Waa lii ñaaw na waay, laay léegi laa lacrymogène non conventionnel yi ngeen dégg doon ko gis ñun suñu bët yi di jooy yooyu noonu moo leen tiital. Bu leen tiit, affaire yi saf na trop, mais déggu leen ko, puisque ay góor ngeen, am ngeen fit, ne ngeen ne carrément ay républicain ngeen, gën leen pour la république. Ah tamit nag, c'est quoi votre problème? Lan ngeen di ragal? Lan ngeen di ragal? Waaye booy dañoo tàng ndey saa de, ay ñoom seeg aw fi, ay santa fii, ay kan sax, ay ñoom booy Dakar fële, ah ay ñoom seexu naa fii, booy dañoo tàng jër, ay Babacar ni Ndiaye, gars yi saf sàpp la ñu def, dañuy taxaw te instant bi ne lii du fi am par force, gars yi wax doo tëll ñun taxaw. Mais yéen déedéet, ñu woo seen benn leader boo xam ne moo doon jox démb ay xaalis, di leen jëndal ay saret, di leen defal lépp, ñu ne ko cirpet. Waaye dig waa dig a waa GIGN, barki Seydina Mohamed, buñ kagulee woo ba jàpp seen kii, takk seen kii, taxaw ne këj benn place, góor dëgg leen di ñeme, barki alxuraan, góor dëgg mooy jàkkaarloog ñoom. Mais li sax xam nga ñii dañ leen a gis sax takkuñ dara, ñu leen temporiser, mais naan waaw laa jaa. Mais yéen góor ñi bu ngeen wàccee nii, ñee duñu génn, ñun ñooy taxaw ñëw solo leen ay tisatu gat sa gat sa, barki alxuraanu karim, lu ngeen bax ñu ngeer ko. Nguur gi kenn du ko déstabiliser. Ñun la jeunesse sénégalaise, ñun ñooy taxaw tey jaamaaloo ak yéen, jàkkaarloo ak yéen. Bu yeboo ngeen dagg sama vidéo ngeen yóbbu, benn policier du fi sonn. Waa GIGN la leen tax a jóg, moom lañ leen di bàyyi ñu def seen liggéey. Ñi nga xam ne ñooy police maintien de l'ordre bi, ñi nga xam ñooy ne ñooy GMI, ñi nga xam ñooy def maintien de l'ordre, ñooñu lañ leen bàyyi ñu maintenir nekk ci maire ak paa yi rek la leen. Yéen waa APR ñun ñu bàyyi leen, ñun entre militants ñun ñu régler leen ñun. Ngir Yàlla yonent bi, police ak gendarmerie, xoolal liggéey leen dëkk bi, toog leen ngeen xoolal ngeen sécuriser dëkk bi, affaire de agression yeeg yooyu noonu yëpp gaaw. Mais waa APR ñu ne ñoom bàyyi leen ñoom APR, bàyyi leen ñoom jeunesse APR bi, ñun ak ñoom kese.
Mais yéen nekk leen ci li nga xam ne mooy sécurité sénégalais yi, loolu rek la ngeen soxlaa, barki alxuraan, te xam nañ ne mën ngeen ko. Nekk leen ci loolu. Militants yi di ab di politique, bàyyi leen ñoom, ñu ak ñoom, ñoom dañuy politique, ñun tam ñuy politique di leen fekk si. Mais ngir Yàlla ak yonent, bu beneen yoon tee bu ñu woowee seen benn leader, sañse leen ba rafet. Ñun noonu lañ doon def. Bu ñu woowee Ousmane Sonko wala ñu woo keneen ak keneen, dañuy sañse ba rafet, soo suñu yëre yu weex tal, soo suñu nice, jël suñu oto dem ndànk. Buñ ne dañuy ñëw, gaa yi ñoo ñu waxtaan ak ñoom ci njekk, ñu ne waaw, duñ xool njekk ñoo ak yéen tëf aca tout part en couille. Noonu la doon demee. Ah, ñun dañ doon dem pacifiquement, lañ doon demee pacifiquement. Am na ay patriotes yoo xam ne kenn gis leen ci réseaux sociaux, sama genre bu bari wax beneen lañ fiy gis, mais am na ñoo xam ne xool, ils sont tellement discrets. Ay genre Scarface bi, ñooñu noonu, ay infiltré yooyu noonu, ay ñoom bon sang infiltré yooyu, ay Sonko espoir, xam nga ñooñu ay infiltré lañ. Xam nga ñoom dañuy nekk di temporiser, xam nga di wax xam-xam. Ñun amuñ xam-xam, waxuñoo ak yéen xam-xam, ñun gatsa gatsa lañ xam ak yéen, point final. Parce que seen baay Macky Sall, suñu papa Sonko moo ko jàpp ne ko yow man du ma wax ak keneen, man yow laa amal affaire. Booy doon balbal yëpp ma leen yéen toog leen ne leen man du ma seen morom. Xale yi ndaw yi laa leen di bàyyi ñu jàppale ci réseaux sociaux yi, di leen cott cotte, di leen cott cotte. Ñu naan ay réseaux sociaux yi saagakat yi lañ, ñoom ñooy saaga sëriñ si, te barki alxuraan ñoo leen gën a bëgg sëriñ, ñoo leen gën a gëm sëriñ. Ay sama gars yëpp xaj yëpp ñi ay murid lañ, Sëriñ Tuubaa rek la ñuy topp. Ñeneen ñi ay Baay Faal lañ, Maam Cheikh Fall rek la ñuy topp. Ñeneen Cheikh Sidi Hadj Malick la ñuy topp. Man mii di wax yéen, Maolana Cheikh Ibrahima Niass rek laay topp, Cheikh Tidiane rek laay topp. Kon mënu leen ñoo bañ loo sëriñ, mënu leen ñoo wax leneen loo xam te instant dina tax te instant ñun ñu tombé seen pièce boobu noonu. Nekk leen ay nit. Suba wala gannaaw suba bu ñu woowee beneen ministre, dem leen ngeen ànd ngeen accompagner ko, waxu leen ngeen sànni xeer. Ñun xam nañ du ngeen sànni xeer, parce que yéen biñ ne prip da ngeen ne prip dip, dañoo ñëw rek ngeen ne non, ñun duñ toj, duñ tabax, duñ toj, luñ defar ñun duñ ko toj, nangam sangam. Loolu yëpp xamoon nañ bi ngeen def, xamoon nañ fi ngeen jëm. Ñun comprendre nañ leen quoi. Ñun ñii tojuñ defuñ dara, mais dañ doon tooj rek, parce que dëkk boo xam ne gars yi xamuñ ko fay ko, xamuñ ko tooñ ko fay lañ xam. Ah waa, mais nit ki bëgg a def ay droit, constitution may ko mu résister, may ko mu manifester, nga ne ko doo ko fi defee. Eh attends, lépp lu am yow yaa ko ko yóbbee. Da nga doon gis ay policiers yoo xam da nga leen di gis ñu taxaw ci rond point, barke Seydina Mohamed, da ngay xam ne ñii seen xol neexul, parce que ay ordre la ñuy topp yoo xam ne buñ sañoon duñ ko def, parce que seen moromi frère la ñu jàkkaar loolu. Da nga doon gis ay policiers yoo xam ne dañuy tuur ay xéewal, dañuy jooy, parce que dañ naan man lii taxutoon man ma demoon armée, lii taxutoon ma dem Bango, lii taxutoon ma def formation bi nii, parce que dama defoon formation bi pour protéger sama population. Mais des certains politiciens, des merdes, des imbéciles heureux yoo xam te instant bi ils n'avaient absolument rien. 2011 ñu ñëw en 2024, ñu ñëw en 2016, xam nga yor alal ju dul jeex, réew nag bal, xamatuñ fu ñuy taxaw, jàpp homme de tenue di leen def lu leen neex, di wax lu leen neex, parce que ay bande ak ay wëy moo leen jiite woon. Mais police bi ak gendarmerie ay nit ñu intègre ñoo fa nekk, ay patriote dëgg fa nekk, ay ñoo xam ne Sénégal rek la ñu bëgg. Parce que man mii di wax ak yéen ci dëkk kër goo xam naa armée moo ma encadré. Samay papa ci armée bi lañ bokkoon, samay maam ci ay colonel gendarme lañ woon. Kër gi ma dendal tey sam ni colonel gendarme France ak Sénégal moo fa nekkoon. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, moo ma doon wax naan fekk ñëwoo toojal ma nii du ma jàpp ne góor nga. Ma ne ko man maam damay jàngi, jàngi laa xam, damay jàngi am sama bac, lu may def après ma def ko. Loolu la ma doon wax. Kon ngeen xam ne que carrément ñun Sénégal kese moo ñoroon, Sénégal kese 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 moo ñoroon. Carré xaaral ma répondre kii nee na en fait c'est quoi le projet qui doit sortir mois de septembre? Ay vrai dof ngeen. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Daa mel ne sa baay Pastef la bokk de, ay dof lañ de, waaye nag jàppale ne sa papa Pastef la bokk. Xaw ma nag seen waa kër ay Pastef lañ bokk, duma la saaga nag parce que sekkuma ko yow, mais ay dof nga ñu traité. Jërëjëf, mais jàppale ne sa baay Pastef la bokk. Jërëjëf. Léegi bu ñëwaatee ma wax ne que carrément militant APR yi, féministes yi, mooy góor ñi quoi, féministes yi, bàyyi leen Sanka sax la, ay ñoom Sanka, ay ñoom Lamine, ah ay ñoom Sonko Espoir. Xam gis naa Sonko Espoir moom gisatuma ko mu dugg fa. Ay grand light maam ñoom dañ doon dugg ci gars yi di wax quoi. Yéen da ngeen ñuy dimbale rek ngir Yàlla ak yonent bi. Bu ngeen defar seen débat, taal leen seen live, yéen ngeen wax entre vous, mais bu leen waxati ak féministe apéris yële, Ñooñu ay féministes lañ, parce que ñoom bu fekkee xaalis dina génn da nga leen gis, bu xaalis génnul gisoo leen. Ay militant, ay bétail électoral lañ. C'est des bétail électoral, ah, c'est ça qui montre que c'est des bétail électoral, parce que xam nañu fii xaalis du génn, mais du ñu sacrifié wu, duñ génn, dara ñoru leen. Instant bi tollu démb ña nga tëdd seen biir kër, ñii seen tànk yi, seen jabar yi di leen maral seen tànk yi, ñii seen jabar yi takk leen ci tànk lal yi, ñii seen jabar yi jàpp leen, xaw nga di leen kii di nga wax sax ñaan ah gannaaw de day ñibbiwaat. Pendant ce temps maire yi nga xam ndeysaan ñoom ceeb ak diwlin moo leen sonal, ñoom dem nañ naan Lat Diop, Lat Diop. Lii metti na, lii metti na. Non, démb damaa rus, barki Seydina Muhammad, damaa rus. Damaa xool ñaari góor laa fa gis, xaw ma ana ñi nga xam ne ñoo naan ay diw la ñuy topp. Waa fàtt naa si yéen woon wax leen diw lañ topp, ñun ñoo ne Sonko rek la ñuy topp, moom la ñuy topp ba dee, Sonko rek la ñuy topp. Lu ñun ñoo ko génnee, bu leen ko laal. Mais yéen da ngeen ne ñun ay suiveur lañu, ay ñii la ñuy topp, ñii la ñuy àndal, ñii la ñuy àndal. Mais xanaa kay boo àndee ak Lat Diop, buy Lat Diop di wuyu ji numbu siin, war nga kaa mën a gunge. Waxuñ leen ngeen dem ngeen dem, mais gunge leen ko, nit ñi xam ne kat mi ngi dem numbu siin, woo nañ ko, yéen gunge ngeen ko ba ca buntu ba ngeen toog xaar ko. Ñun xam nañu métti métti du ngeen dugg ci biir, xam nañ ko quoi. Mais bu fekkee day dem nungu siin, dem leen dema dema dem ba buntu nungu siin ngeen toog. Lat Diop kan bu jékkee-jékki dégg ba ñu Lat Diop mu am courage. Mais yéen da ngeen ko wàññi courage am nga amoon jëpp naan ay kii dañoo naan Ousmane dañoo war a jàpp ndayam dugal ko ci kaso bi, ki dañoo war a jàpp ndayam dugal ko ci kaso bi. Ndayam li ci yoonam, lan moo ci yoonam? Ay waay waay, man sa tëtët. Mais Lat Diop buy dem ànd leen ak moom, ngeen ne ko Lat, on est là pour toi, ñun yow rek. Xoolal xoolal instant nii suñu bakkan lañ ci teg. Ba Jaxatee ko njëkk a def, gars yi naan Bah Diakhaté waaw yu Ousmane Sonko damay jaay doole. Oh, Ousmane Sonko defu leen dara, ministre de la justice ngeen di waxal, waa DIC ngeen di waxal, ñun ñoom jotooñu na, ñoom ñu ngi liggéey seen liggéey. Ngeen naan Bah Diakhaté libéré, Bah Diakhaté. Benn fan ñu sànni leen benn lacrymogène, gars yi seey piw. Jour boobu la ngeen di dem, barki Seydina Muhammad, jour boobu ngeen gëj a dem ba maa la jël après. Jour boobu ngeen gëj a dem, benn lacrymogène ngeen toog seen kër yi. Man boobu laa xam ne bu ñuy woo Macky Sall muy ñëw sax da ngeen toog gàlla naan Macky yaa fi ne, yaa fi defar BRT bi, TER bi yaa ko talal, waaw. Waaye du ngeen génn seen biir néeg yi de, seen ron tànk jabar yi ngeen di toog. Man xam naa leen, du ngeen wàcc. Te xoolal ñoom ñooy toog naan man Pikine laa dëkk, man Guédiawaye laa dëkk, waaw man xoolal man deetu bool boole dawal sama yaram bi, man may taxaw di siis naan Saalum Saalum laa. Ndekete man dama doon yàq sama temps, dama bi Cheikh Aw doon yàq temps am, visa da nga doon yàq sa xaalis, Sonko espoir da nga doon sonn. Mais ñi ngay xeexal nii dañoo parewul ñoom. Tant que y a argent nous sortons, tant que y a pas argent on reste chez nous. Ñoom loolu la ñuy dundee. Ñun nag defuñ loolu, ñun don de soi pour la patrie la ñu nekkee woon, don de soi pour la patrie. Je suis un Saloum Saloum et digne de l'être. Cheikh Aw Kajoor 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 la, Thiès lay jógee. Manifestation day am, gars yi jógee ay Thiès, ñi jógee Kaolack, ñi jógee Ziguinchor, ñëpp ñëw tase fii nag carrément gars yi tey du yomb, barki alxuraan, parce que loolu ko suñ constitution moo ñu ko mayoon. Mais yéen ñi doon balbalu yëpp kenn amu ci fitu taxaw buntu police, buntu police ñemewu leen faa taxaw. Après yéen ngeen ne da ngeen di génn, da ngeen di kaas quoi, yéen da ngeen di génn di wax. Lan ngeen di wax yéen? Bu ñu leen waxee wax leen lan ngeen di wax. Bu ñu waxee nag ñu mën a fen gi mën a fen tem ñu ñëw nag naan FMI d'abord ils ont apporté nangam sangam, dette de nangam, Ousmane Sonko a dépensé 12 milliards. Waaw, l'article 70 94 il a dit nangam sangam, le code électoral nangam. Duur rek, fen rek, kàcc rek. Booy affaire yi yow yéen ñi barki alxuraan war ngeen a seetaan seen bopp kese. Yéen loolu rek ngeen fi mën dem Google tapé article nangam, balaa maa dee ñu ne def nañ benn sondage, waaw ils ont dit nangam mi ngi nii, bind nañ ko ci. Yéen da ngeen yaakaar li nekk Google yëpp dëgg la quoi. Ñun on vous dit les faits, les faits loo xam ne c'est à l'œil nu lu ñuy gis nii. Yéen ngeen dem Google di tapé ji te ñu xam ne xaaral fii chiffre. Man mosuma débattre yéen ci chiffre, ay chiffre. Gis naa visa barki démb nag muy ray boppam, waaw FMI dafa ne trimestre nangam sangam di ray boppam. Ma ne ko bàyyi sa technique bi ngay utiliser, da ngay sonn.
Li ngay def ni Safa ak Marwa la, dem Màkka moo ko gën a yomb. Ñii nii ngay waxal nii, ñii boo leen ko waxee fii gëmuñ la. Mu nekk fi naan ay article nangam, Ousmane Sonko avait nangam, waa je vous explique, ñaan ko noodu loolu. Moom tey mu nekk fa di expliquer. Looy expliquer? Visa ngir Yàlla ak yonent bi, lan ngay expliquer? Lamine moom moo gën a sonn ñëpp, sànka duul fépp. Te li nga leen di wax ñoom xam nañ ne dëgg la, mais dégluwuñ ko, bëgguñ koo dégg. Mais loo leen di sonalee, defal ni man xam li ngay xam, xam ba ca toog ñëw gàtta gàtta ak ñoom, point final. Parce que bu ñu la woo ci débat xam-xam, mënuñ laa apporter dara, parce que li ñuy wax dara du ci dëgg. Objectif le 17, merci beaucoup. 150 députés lañ soxla à l'Assemblée nationale. Man loolu laa gëm, parce que bu ñu bëggee defar Sénégal nii, mbaam xuux yi ñu mën leen fay génne. Ñi nga xam ne ñu amnistie bi, loi d'amnistie bi ñoom la protégé woon. Barki Alxuraan, il faut que ñu am fa majorité, ñu dindi fi toi yow lépp luy loi ak règlement loo xam te instant toll nii dafa doon dal ci kaw Sénégalais yi. Te di leen ñaaxaat yéen patriotes yi nga xam da ngeen am xam-xam, di dem di gëstu ji, di gis li FMI di wax wala luy Banque mondiale di wax. Ngir Yàlla may leen seen bopp jàmm. Jeunesse su APR bi mënu leen a wax luñ gëm, waa Benno Bokk Bàkkaar mënu leen a wax luñ gëm, parce que ñoom ci ay fiction la ñu nekk, ci ay fiction la ñu nekk. Dañu leen di bindal comme Samba Elëg, Samba Elëg, yéen a may dégg, wala le roi lion, wala ay Tabata. Yéen a ngi fàttaliku film ay Black Panther. Yooyu lañ leen di bindal ay Black Panther, ngeen di fiction di garaaw naan yu gars yi dañuy naaw ci kaw air bi. Naawuñu, ñu ngi fii toog, demuñ fenn. Seen xam-xam bi ngeen di wax nii nii nii, bu ngeen nekkee yéen entre patriotes, waxtaan leen ko. Mais ñii amul li ngeen toog leen di expliquer, ay dof kese nekk ci panel di wax, ndax ñoom seen ministre yeeg seen ñu am xam-xam ñi nekk seen biir. Barke Alxuraan, doo ci gis kenn ku toog plateau di wax. APR, Benno Bokk Yaakaar, ñetta jógee, ñetta soqeeku, ñëpp ay fenkat lañ, duñ wax dëgg. Mais ñetta intègre, ñetta dëggu dëgg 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 dëgg, barke Seydina Muhammad, duñ wax, duñ wax nii, doo leen gis ñuy waxantu, parce que xam nañ ne que kanam ñoom nekkuñ ci dëgg, te c'est des hommes intègres. Am na ay hommes yu intègres seen biir, ah ça je vous le dis. Mais ñi nga gis ñuy toog ci ay journalistes yi ñuy jël ak ñeneen ñi gis ñëpp fen rek. Tey koo ci toogal plateau, Amadou Ba kum ci toogal plateau, wala Citizen kum ci toogal plateau, wala El Malick Ndiaye kum ci toogal plateau, yéen yéenay xëy naan wuy sama nday, tuuti Malick Ndiaye rey ko, tuuti diw rey ko, diw lekk rek la ko deful, diw nanga bu rek la ko deful. Yéen après yéen ngeen bëgg a fay nekk ci ak bojo bojo yi nga xam ne ñoom loolu lañ leen di copier, dugal leen ci benn groupe, def leen ay xar, ay gétt bay, di leen envoyé foofu fichier naa leen bu ngeen demee tey li ngeen di wax, ñu teg fa ñu lire dans une société nangam sa point final teg aca taal live. Benn fenkat taal live am, yeneen fenkat yi daw si ñëw, waaw waaw, monsieur le président def na nii nangam sangam, gi nga fii nii bi ñu utiliser article bii, boo génnee fële article ba la ngay utiliser. Xoolal Abdou Mbow ci pièce bi mu daanu. Abdou Mbow, xool leen ci pièce bi mu daanu nii, te moom mu ne moom mooy président groupe parlementaire u Benno Bokk Yaakaar, te xool leen pièce bi mu duggal boppam. Waxkat bu wax ba làmb taatam ne bii du sama bos, moom loolu la def. Wax ba ne man lii man maa duggal sama bopp. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, bu ngeen amee ku ngeen di ñuus, dem leen jàpp Kirikou ngeen ñuus ko. Yéen Kirikou moo leen yóbbee li leen dal nii yëpp. Dès demain, je vais écrire un motion de censure pour faire tomber le gouvernement de Ousmane Sonko parce que il est incompétent. Ay sarab lii, ay man sama xol bi day wetti rek. Am naa lu mën a xarim barki alxuraanu karim. Dès demain, man dès demain bi nag damay kontaan lool. Dès demain, je vais écrire une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Waaye bu fekkee faire tomber le gouvernement Ousmane Sonko nga xam daa dëgër bopp, dëgër bopp, dëgër bopp, dëgër bopp, comme nga fekk signal la nga bëgg koo rëkk. Ousmane Sonko noonu la mel. Nga ne yow da ngay faire tomber le gouvernement. Waa ji toog mu wax benn wax, waa ji génn ne leen xaar leen, ndax yéen da ngeen tal ay nekk fi ndax ay tomber le gouvernement. Parce que Seydina waxaat te Ousmane Sonko gën a wuyu ci Sénégal. Benn wax la leen wax ne leen toog leen di xaar, ndax yéen da ngeen am temps naan da ngeen di toog faire tomber le gouvernement wala di xaar ay déclaration de politique générale. Xaar leen ma rek dans 2 jours ba président fekk leen fa. Président bi génn ginnaaw bi ñu ñëwee. Ay sama day si xaaral ma may leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye nu doon waxee. Waaw.
Xaaral mu yóbbu oto bi, oto bi daa des lu bëri.
Waaw, ok, waaw. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ginnaaw bi ñu ñëwee di nuyu Sénégalais yëpp, Di leen wax ne leen tey instant bi nii consulté naa ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel ak li nga xam ne moom la ma loi ak droit yëpp may. Déglu leen, ay loi ak droit lu ñu ma may, ñoom lépp lu ñuy dox ci affaire de droit la ak loi. Li ma may mooy que damay ñëw dissoudre l'Assemblée nationale rek, patriote yi naaw. Boo ko defutoon, ay bu ko defutoon kon nga gis ay patriote yi, kon nga gis patriote yi réew, patriote yi xamadi dañuy xëy suba teel taal ay live ci saa si lañuy bu ne je ne vais pas dissoudre l'Assemblée nationale rek mun gars yi naaw. Keroog ni ma tiitee comme ku nekk examen wala koo xam ne jabaram day wasin, parce que bu waxoon leneen lu dul lu dissoudre na Assemblée nationale, barki Seydina Mohamed, patriote yi jour boobu noonu lay Ousmane Sonko di woowaat njabootam gi ne leen kaal dimbale mi ngir Yàlla, bàyyi li ngeen def. Ñëpp loolu lañ doon xaar, parce que man maa njëkk, man bokk naa njëkk a def vidéo ne ko amoo leen loo ñu wax, son excellence, amoo leen loo ñu wax, leen da nga ñu mën a wax mooy que dissoudre na Assemblée nationale, on passe aux élections, après on passe à autre chose. Parce que ñii nii tey c'est ñoo xam ne c'est des usurpations de fonction lañ koy xaw ma, ñoo député rek la ñu am di liggéey. Mooy que carrément yow xam nga fa nga jëm. Abdou Mbow jàpp leen yéen ñëpp, waa Benno Bokk Yaakaar yëpp nee leen kaa leen ba ngeen ñëw, mu dugal leen ci mel ni cin ta ne Ousmane Sonko am kii baa ngi nii, almet baa ngi nii, nga kos ci suuf. Ousmane ne ko du man de, sama nekku ci, dama la gis président. Mu yónnee ko président, ne ko président briquet baa ngi nii, est-ce que dañuy taal wala doon taal? Président ne ko puusal, dugalaat ko ci biir rek kos. Gars yi commencé bax, am na woon ne bëri mu jàpp ndey kenn Coura Macky jàpp tàgg da ko doon day dem ne fii ngay toog, jàpp tàgg yi këj ne ko da ngay dugg. Ami Njaay ñii bi naan ko Coura bàyyi tànk Abdou Mbow bi, bàyyi tànk Abdou Mbow bi, di jàpp na ci bopp Abdou Mbow pour génn. Ay dafe na ko kii na ko dugaatal ndeyam kaay moom tey mu dugal ci cin lañ leen dugal. Abdou moom moo leen dugal ci cin, jox gaa yi ne leen baxal ni. Après lu ngeen di wax? Après lan ngeen di wax? Lan ngeen di wax? Yéen li ngeen dugg yëpp yéen a ci dugal seen bopp, kenn dugalu leen ci, kenn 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 dugalu leen ci. Ngeen nekk ci li ngeen nekk, nit ñi fekk ci leen ci loolu ne leen carrément nag comme que yéen utiliser loi ak droit, ñun dañuy utiliser loi ak droit teg, parce que dañoo woo état de droit la ñu woote. Mais état de droit bu ñu koy woote, mais il faut que ñu teg ko ci code. Gars yi teg leen ci code wala leen carrément du nii nii la. Après ngeen di siisu Coura Macky di naaw naan ay man ñee damay fecc bale, man boo ma tëbalee rem tëm bi tëm damay walaas gis damay nangam. Kooku lañ defoon, lañ yóbboon suñu Assemblée nationale ba. Première fois dans l'histoire du Sénégal, un gouvernement cuune, le seul compétent Mbuuba Diagne. Du Mbuuba Diagne de, ma Buuba Diagne, ma Buuba Diagne, ma Buuba Diagne. Sànq ba tey yaa ngi def ay photo, waxuma la ko grand. Yow dafa da nga may nuru genre moodu moodu yàgg yooyu noonu nga xam dañoo sol casquette xëcc ko fii, ñooñu nga may nuru ay genre ñoom Sonko espoir ak ay gars yooyu noonu, ay ñoom kii gars yi yàgg yooyu nga may nurul de. Grand li ma lebalee làq nga 45 ans. Grand bàyyi ma, grand waxuma ak yow, grand dinaa la taf fii de, dama lay taf ci kanam de. Boo fi reppee ba mu taf la fii di nga xam ne taje bokk nga xale bu réew, xale bu ñeme la xotteeku. Bàyyi ma nag, sànq ba tey ak may wax lu la neex, ma lay noppi di la seetaan, waaye boo reppee ba ma taf la fii, barki Seydina Muhammad, damay wooyu laa guerrière ak visa rek def nii. Bàyyi leen ak kap si ne leen nii, bàyyi leen foofu ñu cotti cottee la, di la mariner, di la ni ñu ko wax sax, di la brochette, def la lépp, ma toog fële di la seetaan. Loolu nag laa lay bañal. Gars yi bu ñëwee fii am nañu réew ay ñoom Cheikh aw fii ay ñoom sànq dañoo xamadi ba dof. Ngir Yàlla yonent bi, boo bëggee jàmm tapoteel nga boole ceeg pat. Boo amee question wooy posé, posé ma, mais bul na ma ay cuuneeg ay mën a fen ak yooyu, dimbale ma rek, dama la ko ñaan. Ñu réew la ñu am, booy réew. Waaw kay, ñu continuer. Léegi ñu dissoudre suñu Assemblée nationale. Léegi à ma grande surprise, ma yeewu un bon jour dégg naan ay Xalifa naan waaw dañoo bëgg a organiser benn kii, benn coalition boo xam ne ñan ñoo ci composé ci coalition ba? Ay yàgg a baax, Abdou Mbow, Benno Bokk Bàkkaar, Thierno Youm nga xam ne xa carrément moom moo dàqoon a tagg Ousmane Sonko, faan Ousmane Sonko, tey moom moo xëy di ko saaga, ak Bougaaz borom télé Kër Dof yi, moom ba ko booy tuddee télé Kër Dof yi ba tey xamatu lu ko te daa am lu ko métti. Chaque jour daf ñuy saaga ndey, chaque jour Bougaaz dañuy saaga ndey. Man nag sa doom yi laa rus quoi, parce que damay na xam booy dama leen a bëgg, je te jure, parce que dañ doon fekkante, am na ci kër gi ñu doon fekkante, booy bu ñëwee dañ may nuyu taf ma nangam sangam, moo tax ma la koy xoolee.
Ak nga xam ne moom moo nekk suñu grande sœur boobu noonu nga xam dafa gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, muy muumi. Dañ ko bëggoon, mu nekk koo xam ne damaa dund ak moom, mu liggéey ak ñun ci affaire de publicité. Ma bëggoon ko lool, barki Seydina Muhammad. Papa Thione nekkoon ku ma bëgg, Mama Diaga nekkoon ku ma bëgg, billaahi wallaahi tallaahi, moom rek laa lay rusee. Mais bu nekkutoon ak ñooñu, barki alxuraanu kam naa la waxal loo xam ne bàyyi ñu nag, bàyyi du ñu saaga. Bougane, bàyyi du ñu saaga. Saaga nga ñu, ñu fayu nga topp Ousmane Sonko. Saaga ñu ñun moo gën a yomb ngay wax Ousmane Sonko. Gis nga boo waxee Ousmane Sonko, xale yi réew nañ réew goo xam ne gis naa démb ku la ci jàpp ci kii naan la ay ñam ak ñam nga ba ñam ñam daw ak ñam nangam ak lu ne wax nañ la ko démb. Man métti na ma nag, je te jure, damaa métti. Télécole dof yi ñu tuddee man métti na ma, neexuma. Waaye nag boo seetloo ba ci biir dëgg la, parce que ay nit ñoo xam ne ay sorbar la ñu jànge, ñi naan ay sesti laa génne te kenn génne wu ci sesti. Ñooñuy napp di ñuy jéem a naan ñu ay fii ngeen di xool ay journaliste, ay cinquième pouvoir duuli kese, ay quatrième pouvoir du moins fenn kese. Ñu jàpp ñu ngeen napp ñu teg ñu loo xam ne dañu seen tànk yi teg ñu ko di ñu napp, ñu naan non non, ay rek gars yi jógee fële yee ñu. Ousmane Sonko ñëw ne booy fils, yéen fi nekkoon di def seen yëfu dof yi, ñëw leen ngeen réglé seen dëkk bii, ngeen bàyyi ñi ngeen di ñi sol costume ak cravate ñëw di leen napp, ngeen di am complexe seen kanam. Ku leen xulli bët ne leen ko xujju, ñu ne ko ah sa waay yow li nga wax ni mënul nekk de, mu ne ñu lu mën a nekk la. Saa waay Pastef moo yàq Sénégal, waaye ñoo tey fii waa Pastef ñoo fi nekk. Boo fi mënta dem nga dem ndey ci féministe ya, mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu la am ci lu ma lay wax. Te bu ñaaree nag di nga dégg lu tàkk te du fay doxal fay.
Oto bu jaune bi la bu jaune.
Waaw, boo bëggee dégg loo xam ne tey sant loo naqare rek, demal foy. Yéen ñi nga xam ne am ngeen xam-xam te mun ngeen a teg ay débat d'idées, yéen dem leen, demal ci ñooñu, ci féministe yooyu noonu, gars yi yooyu di leen tàllal live. Yaa may dégg? Ngeen dem ngeen doxal leen. Yéen ñi nga xam tey instant ne ay féministes yu góor ngeen, fexe leen a afficher seen bopp, ngeen war seen bopp balaa dara xew. Man du ma wax ay féministes, man déggoo leen li ma wax, nee naa la ay ñoom la guerrière, ay ñoom visa, ay ñoom Jaara, ay gars yooyu noonu, ay les Sonko yéen laa leen di bàyyee ñu cotte cotte leen, tegal leen xam-xam wala leen carrément du ngeen gat. Pendant ce temps man maa ngi dóor waaraan, maa ngi fexe ut lu ma am nii tuuti pour yóbbu kër ga, parce que yoruma. Yéen a ma ñàkk loo, yéen a jël nday sama xaaj yëpp dóor ko seen i poche, jox ko seen i doom, mu aji ngeen doon jël suñu xaalis yëpp jox ko seen i doom, bàyyi ñun ñu toog nii xëy dimanche samedi lépp ñuy liggéey, yéen ñu ko yóbbee. Tey samedi mënoon nañ sax nekk ay chômeur di fay ko xaalis, yéen ñu ko xañ ba pare après ngeen bëgg ñoo toog li ñu jaay réew. Xanaa xam ne ku ñàkk gën a mën a réew, xam leen loolu. Wéruma Talla Gueye nee na wéruma, wéruma kay, damaa dof, damaa dof de, damaa dof bu yàgg. Baye nee na, Baye Niass nee na fekk waxuñ la nekk carrément da ngaa dof, xamal na yeggagoo. Loolu ñu bàyyi wax, nee nañ fekk waxuñ la ne da ngeen a dof, xam ne ni yeggagu leen, yéen a ngi ci yoon bi. Beneen bi ci des mooy ñun dof yi, dof yi laay waxal. Tu es malade. Waaw, ban maladie la noonu? Ban maladie? Maag sa papa kan moo gën a feebar? Te ngeen maa bàyyi balaa maa tàkk fii. Beneen bi ci des mooy ñu ñëw tuuti ci wax ci li nga xam ne mooy le 17. Les patriotes, dama bëgg benn affaire muy ko ñun ñu concentré ci li nga xam ne moom mooy législatif yi. Saloum Lat Diop milliardaire Rio di Rio dinaa la bloqué de. Rio bàyyi turu Lat Diop bi nga may génneel fajar gii, man yoruma instant bi ni tur bi moo koy gis rek damay ñàkkuloo. Le projet est réussi, est réussi créer des lan kii muy wax nii gannaaw boo mënul bind doo yëg ma yëgal la nga wax bokk dafa demande ma yëgal la nga wax. Ah yow li ngay bind man damay sonn pour balaa ma ko lire. Projet bi créé wul dara lu du ay nit ñu conscient. Projet bi tey instant bu tegoon tey instant bu tegu doon dara, Ousmane Sonko bu tegu doon dara, jàppal ñu ndey seen gars yooyu noonu di ñu xëccal di leen indil ah kese 5 ans yëpp bu ñu ko defoon ñun bu ñu ñëwaatee ñu wotalaat leen, même bu fekkee dañuy xëy di xiif ba ngoon jot. Bu ministre de la justice di woo gars yi yoroon milliards yi naa leen kaa leen wuyu si ku joxewul ñu ñuus la ci kaso bi. Bu boobaa barke rasulillahi mën nañoo bañ a lekk, mën nañoo bañ a lekk, mais nañu dimbale ñu jàppal ñoom dugal leen ci kaso bi. Ñi nga xam ñoo rey suñu martyrs yi nañ leen jëlee ñu dugal leen ci kaso bi. Loolu rek soxla nañ ko. Bés buñ ko defee man boog bu ma mënee dem ba fongole mi ay woo ay ñoom visa, bu boobaa damay ñëpp laa laaj xaalis. Bu dama jaree ma dem ba fongole mi ñu voté laat leen, barki Seydina Muhammad ma def ko. Loolu rek laa soxla ci ñoom, soxla ma leneen ci ñoom, dara dara soxla ma ko ci ñoom. Buñ ma defal dara, buñ wàññi ceeb, buñ wàññi diw, nañ yokk lépp, mais nañ jàpp sàcc yi.
Jeunesse su APR bi fi dof la ñu tëj sa ndey ci kaso bi, point. Man loolu laa bëgg kese, point final. J'ai besoin de rien du tout, bëgguma dara. Madame Bonheur, madame Bonheur, yow xaw ma madame Bonheur, xaw ma damay bañ nga kii nga yëg fii saaga ma ndey, loolu laay bañ. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, loolu kese lañ soxla, loolu kese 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 kese. Man boog dana ma jaral tey may wër patriote yi di leen laaj xaalis, allo jox leen ma temps, allo jox leen ma temps pour dem fépp ci Sénégal pour ñu voté laat ñu. Laa nag ñu jël Sénégal teg ko ci leeraay, parce que xam nañu carrément avec ça Sénégal mënul baax, parce que dafa am ay mbaam xàll yoo xam ne, ay mbaam xàll yoo xam ne yow yaa ngi fi def 12 ans defoo fi get du dul BRT, yokku ndey endettement bi, jël xaalis boo xam ne moomu leen ko indi ko, ñu leen di may ay xaalis biti nga naan non ay det la, da ngeen ko war a fay, jël ko dugal ko seen i poche, jox ko seen i doom, ngeen toll ne maara day taali. Chaque jour bu ñu xëy di yokk, ñun chaque jour bu ñu xëy di wàññeeku. Jaraaf jaraaf rëy taan ngand biir kese. Koo ci gisoon mu ñuul tey dafay xees. Man tey bu ma laal ci million yooyu tey instant xanaa dinaa gën a xees, dinaa jàpp tee, xam nga, laal benn voiture bu kii, voiture bu nice, xam nga, tekk sama jàpp, jàpp sama ñàmbur. Mais mënu ma ko am, mënu ma ko am, parce que yéen a jël li nga xam ne 50 personnes ñoo ko war a séddoo, yow kese nga jël ko, yow nga jël ko nga ne ko faax sa biir poche, benn 1 milliard wala benn 6 milliards, génnee benn 100 millions di leen ko séddali les bétail électoral par 50 000, 30 000, ñu naan wuu sa waay may rek lay def, moo ñu yor nangam sangam. Ne yéen ay mbaam, barki Seydina Muhammad, yéen a ñàkk xel, yéen a ñàkk xel dëgg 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 dëgg, yéen a ñàkk xel. Parce que ñàkk xel mënul weesu yow ñàkk xel mënul weesu yow nit ki jël xaalisam bu bari tey instant pendant lu tolloo ci ay milliards di la ci jox 100 000 francs ngay tàccoo ko kontaan, ngay tàccoo ko kontaan quoi, mu jox la ci ay milliards, mu jox la ci 100 000 francs, 100 000 francs mu jox la ko ci ay milliards mu dajale yoo xam sa xaalis la, mënu nga ci am ay plus de ay millions wala nga teg sa business lépp dox, mu la ciy jox benn 100 000 francs ngay kontaan di ko tàcc naan ko yaa fi ne jaral nga maa jox sama bakken bi, kon nga ndey dee de. Man kenn rek a ma jara joxal sama bakken bi, barki Seydina Muhammad, à part le Sénégal, sama famille moo ma tax a teg sama bakken. Ousmane Sonko taxul kenn xam fi bakkenam. Xamaat leen ko ngeen déggaat ko, dégg naa nga naan ay Ousmane Sonko moo tax xale yi dee, bàyyi leen fenal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxul kenn dee fi, ñi fi dee ñëpp c'est des martyrs yoo xam te sax Sénégal moo leen ñor, c'est des vrais patriotes. Ñu doon génn di marche di taalaka tab di toj, ñun c'est des vrais patriotes. Ñun xam nga la moo leen métti, frustration bi ngeen leen teg pendant 12 ans, jàpp ñu tëj ñu suñ kër yi naan ñu ay couvre-feu, or que ne carrément da ngeen di fen, yéen a seen leader. Jàpp suñ papa yi di leen dawloo ci mbedd yi ay 20 heures, te yéen ñëpp yéen a ko yóbbee gars yi. Frustration boobu noonu moom moo génnee Sénégalais yi, ñu jaaree fa nag gis Ousmane Sonko mun taxaw ci peggu population bi ne leen carrément ne gars yi amul xaalis amul dara, taxaw leen ngeen dëggal seen bopp ñu defar Sénégal bi, buñ ko deful kenn duñu defaral le Sénégal. Te seeni doom bés bu ñu juddoo fi dañ naan suñ papa def fi dara lañ fi deful, dañ fay nekkoon rek topp xale jigéen ñi. Ñun nag am nañu malchance, am nañ ay grand frère yoo xam ne jigéen lañ topp, mooy genre lii gandal yi, ngandal xawma ngandal, genre yii nii nii nii, ay grand yu ñàkk fayda yoo xam ne lañ dañuy dem Europe di jël ay xale jigéen dina may seen xaalis yi bàyyi seen rakk yi, genre yooyu la. Ñun nag amuñ chance am ay grand yoo xam ne xam nga comme waa Chine nañ ma seen grand frère yi ak seen parents nañu meloon, ñoom meluñ noonu. Mais ñun suñu bopp ñun ñañ am fulla ba ñun suñu doom yi buñ juddoo wala suñu rakk buñ ñëwee dañ ne suñu grand yi kat waaye yow xoolal suñu tante yi, non c'est des vrais patriotes. Xool leen ñu ngi nii dañoo xeex pour seen dëkk. Ndey bu Sonko waa gis nga de ngeen taxaw booy ñun ñu taxaw suñuy rakk taxaw nañu carrément non sama grand Saloum Saloum, non sama papa Saloum Saloum, non xoolal Sénégal gayen bi ñuy métti dafa taxawoon dëggal boppam. Never give up bi Sénégal yi taxaw dafa taxaw dëggal boppam wan nekk carrément nangam visa sama maam visa ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm. Waay ay ñoom leen kasaabut yàlla na leen yàlla yërëm te xeral àjjana, mais dañoo taxawal pour le Sénégal, loolu laa wax de bu ma kenn sosal rek, loolu la ñu bëgg ñun, loolu la ñuy ñaan, ñaanuñ leneen. Ay la guerrière ñu naan yée tey suñu maam la guerrière ak a tàngoon saa moo boo laalee visa rek mu tàkk, boo laalee Saalum Saalum mu tàkk, patriote boo laal rek mu taf la tàkk, gars yi naan la ay damay catti cottee damay nangam ah ndeysaan. Ñu fàttali ko boobu day neex ci ñoom, barki alxuraan def ñi dañuy ñaanal fa ñu nekk, parce que dañuy xam ne ñun rayante woon nañ suñu biir ba mu jotee pour ñu rayante dañoo taxaw rayante. Rayante bi yëpp ci lan lañ ko teg? Ci yëfu nit lañ ko teg, ci xel lañ ko teg, xel mu sell.
Ci lan lañ ko teg? Ci alxuraan lañ ko teg, parce que alxuraan dafa wax ne que carrément nit bu nangu ku la noot, loo gis mu naqari la, loo xam ne jaaduwul, naqarloo ko ak sa doole. Boo ko mënta naqarloo ak sa doole, nga naqarloo ko ak sa làmmañ. Boo ko mënta naqarloo ak sa làmmañ, nga naqarloo ko ak sa xol. Ñun toll ñu fu ñuy waxee kenn bàyyi nañ la ak Yàlla. Barki Seydina Muhammad, toll ñu fenn fu ñu naan kenn bàyyi naa la Yàlla, dañu koy génn naqarloo ko suñu doole, tegal la làmmañ teg ci, jël xol teg, ñett yëpp la ñuy utiliser. Ngeen xam ne ñun du seen morom. Barki Seydina Muhammad, xooluñ leen aller retour. Moo tax bu ma leen gisee ngeen di balbal, waaye yéen ñu ne ngeen ci campagne bii, ba suñ taxee ci campagne ba daje ci ruq, ah moom ngeen di xam ne du ngeen dara. Fu ngeen ñu seen ñuy ñëw jàdd leen. Loolu moom dama leen koy avertir, damay di avertir de. Campagne yi ma gis ni na ngeen ñi doon def di tas ak ñun, tooñuñ leen, waxuñ leen dara, ngeen ta kar kar suñu convoi, dóor ñu, saaga ñu, xas ñu, jàpp ñu, dugal ñu ci kaso yi. Noonu ngeen ñu doon def. Mais gis nga campagne yi nii ba kap si génn, ah def gàggooram ba benn boy yi beneen côté jugee fële naan da ngay tase ak ñun di jéem a yëngal. Barke Seydina Mohamed, xool tama du la ëppi buum, tama du la ëppi buum. Toog leen seen biir néeg yi ngeen campagne foofu, toog leen seen biir néeg yi ngeen campagne foofu. Dama leen koy ñaan rek ci njekk, parce que man je suis pas agressif, man damaa baax, nit ku baax la, xuloo ma, xeexu ma. Dama leen di avertir booy instant bi toll am nañu jot ay ñoom visa ñu leen di yónnee xaalis, booy ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi entraîné. Yéen a may dégg, booy dañoo préparé pour dem campagne, bàyyi seen liggéey dem campagne yi. Kon ñooñu tey instant bi pare woon pour céder ci lenn, puisque seen bàyyi Macky Sall bi fi nekkee, gars yi doon campagne di nemmeeku tur nangam, di def lu leen saf, te mun leen ci woon dara lu jàpp leen tëj ci kaso bi. Bu ngeen tëjee ci kaso bi nag danañ wàññeeku, ñu gën a yokk. Bu ngeen jàppee benn cinq jóg, bu ngeen jàppee ci benn famille, famille yëpp nekk patriote. Yéen sa malchance boobu ngeen am. Macky Sall da doon jàpp visa ci famille, mu fekk visa mu nekk patriote bu déterminé, ñeneen ci desam nekk apéris, mu jàpp visa yóbbu ci kaso bi. Maami visa, tantaay visa, tonton visa, xar ñoom visa yi, muusu ñoom visa yi, kañaw ñoom visa yi, seen muus yi, seen lépp nekk ay patriote ndax visa bi ngeen jàpp. Ngeen jàpp Adama Diouf, mbaamu Adama Diouf bi, fasu Adama Diouf bi, ginaaru Adama Diouf bi, di yuuxu naan patriote, patriote, patriote. Yéen a may dégg, ngeen dem kër la guerrière, jàpp la guerrière coppet, doomu la guerrière yi naaw ne on est devenu patriote. Yéen ñi ko jàpp rek nañ bañ. Combat boobu la ñu réussir, te yéen mun leen ko réussir. Ousmane Sonko daf leen ëpp xel, dafa ëpp seen bàyyi Macky Sall xel, ëpp seen gouvernement bi yëpp xel. Ñun patriotes yi ñu ñëw ëpp leen xel, ëppaale ku leen ëpp xel, ëpp ko xel. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, am na ay gatsa gatsa ci ñun. Wax dëgg bu jotee dañuy waxante dëgg, taxawee nële. Bu raag jotee ñu raag ba naaw, ngeen naan waaw tas nañ, patriotes yi tas nañ, mosuñoo tas. Képp ku ñëw tey instant naan damaa xam nga patriote, damaa génn ci patriote, neen xam leen ne naa fekk la woon, du patriote. Barki Seydina Muhammad, patriote dëgg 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 bu saagaa moroom patriote am tey, suba day nekkaat ak moom ci jàmm, après on passe à autre chose. Parce que gëm-gëm boobu la ñu am, dañuy waxante dëgg tey, suba ku ci nekk xoolal àndaat doon benn, parce que benn leader la ñu am muy Seydina Ousmane Sonko. Moom mooy suñu leader quoi, parce que duñu ànd di jaayante, duñu ànd di jaayante, dañuy waxante dëgg.
Salaamaaleykum.
Xanaa lemmi ko.
Ah.
Lemmi ko. Yéen a may dégg, ñun réussite boobu la ñu am, mooy que patriote yëpp dañuy jàkkaarloo tey rayante ba nga foog ne loolu la jeex na. Mais dama di ñaan yéen patriotes yi, waa Benno Bokk Yaakaar, waxuma ak yéen nag, ay seytaane ngeen. Fu ngeen gis patriotes yi commencé xuloo, ngeen dugg di tapoter ka partager naan waaw waaw dëgg la. Man nekkuma fii pour lu leen neex. Yéen patriotes yi, góor yi ak patriote du góor yi sax amul problème quoi, ñoom dañ leen di saa comme sama genre gi, dañuy jàpp taf ñu, saaga ñu, tudd ñu, saaga ñu nday, wax ñu lu leen neex. Ñun duñ xuloo ak yéen parce que ñun suñuy sœur ngeen, ñun suñuy sœur ngeen, du ngeen suñuy ennemi. Baal leen ma encore, sama genre gi, patriotes yi, sama genre gi la ñuy jàpp taf leen di leen saaga ndey, wala naan ay Saalum Saalum moo fi saaga kilifa nangam, Saalum Saalum moo nangam, Saalum Saalum moo nangam. Te Yàlla xam na ne Saalum Saalum du saaga, juste bëgg maa fenal ak bëgg nit ñi ñëw seetaan la, parce que boo tuddee Saalum Saalum rek am na ñenn ñoo xam ne gëm nañ ko te bëgg nañ ko. Après lan la ñuy def? Dañuy dem directement ci page Saalum Saalum, ñu envoyé ko message PV ne ko Saalum Saalum dama dégg ne da nga doon saaga, da nga doon wax nii nangam sax, frère bul def loolu nangam sangam, te Yàlla xam ne defuma ko. Mënu ma tontu ñëpp, mënu ma tontu ñëpp di si feewu fépp ne defuma lii, mais damay di xamal ne Saalum Saalum bi ngeen xamoon démb depuis moo fi nekk ba tey, du saaga. Waaye képp ku ma saaga ma jël la PV saaga sa ndey ba pare envoyé sama numéro téléphone, foo bëgg ma fekk la fa. Man noonu laay dundee, néew ma ci ay affaire de ñàkk fayda, déedéet. Man dama lay envoyé sama profil ci suuf, envoyé la message ci suuf, envoyé sama numéro. Des fois nga bloqué ma, boo amee fit woo ma téléphone, woo ma rek, amul problème. Bu ngeen nekkee gang ma ànd sama gang, boo nekkee benn ma fekk si la man kese. Anyway, mais jigéen du ma saaganteeg jigéen, barki Seydina Muhammad, du ma saaganteeg jigéen, du ma weccoo ay kàddoog jigéen, yenn kàddu yi sekkuma ko ak ñoom parce que samay sœur lañu. Mais li gën a rafet, li gën a rafet mooy seytaane bu jógee ca biti bëgg leen a jaxase, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Ku ci nekk mën ngaa féetu fa nga féetu di def li ngay def, di xeex la ngay xeex, te doo saaga kenn, doo kenn dara. Parce que visa neexuma quoi, parce que la guerre neexuma, parce que tey instant man ñooñu laa am fitu tudd quoi, ñooñu laa am fitu tudd, parce que instant ñooñu neexuñ ma, ni ñuy dundee neexuma. Mais attends, patriotisme moo leen boole, mais dund leen patriotiquement, après ku ci nekk dem sa yoon et la vie continue. Aduna jarul muy ñaaw, parce que yéen ku ci gisante ak sa morom, barki Seydina Muhammad, doo ko sigi xool ko. Man je sais bel et bien, parce que ay nitu kersa ngeen, parce que ay nitu kersa ngeen. Boo nekkee nitu kersa nag, dafa am leen loo xam ne bul ko jéem a ñodde ak sa morom. Man laa gëree li muy mën a saaga, mën a saaga yëpp, barki alxuraan ko bu siggee du xool nit. Bandi la nag, dafa tàng, dafa tàng trop, parce que bëggul koo yeb. Alab lébu la, maa ngi moom a yem, bëgguñ koy yeb. Mais problème bi mooy, xam nga, des fois nit ki di nga dugg ci benn côté boo xam ne di nga ko laal laal boo xam ne après dina am lu ko métti. Moo tax ma ne yéen gis ngeen sama sista yëpp, Ousmane Sonko moo ñu boole. Bi ñu Ousmane Sonko boole, ku ci nekk ci ñun na jël sa ego teg ko nee, ku ci nekk ci ñun na jël sa ego teg ko nee, parce que man xam naa li may wax nii instant bi dañ naan Saalum Saalum seytaane la, man garaawul naa nekk seytaane, mais jël leen seen ego ngeen teg ko ne la ba le 17 passé. Kan moo timit? Eva Tra, Eva Tra ban la? Xanaa du Eva solution de, wala du Eva solution boobu? Bu fekkee Eva solution la, nee ma yow la, waaw, nee ma waaw rek. Eva Tra neen daa timit, wax ma bu fekkee Yàlla Eva solution, nee ma man la Eva solution, nee ma waaw rek, ma yekk la keteme gaaw. Eva bu Sonko fa foo timidee yow? Ma kii kum yëpp, ma kii kum yëpp. Xam nga bu ñu demee ba visa di tàkk, bu ñu demee ba visa di tàkk, visa ma dëkk muy tàkk, non ngeen xam ne affaire yi changé na. C'est visa di tàkk da xam nga tubaab la, xuloo tubaab la koy xuloo. Waay, boo ngeen demee ba Eva di tàkk, ba kii di tàkk, ay visa di tàkk, ngeen xam ne ndeysaan, oh gars yi tooñ baaxul. Barki Seydina Muhammad, man bu ma gisee yenn patriotes yi instant muñ toll ñu am benn attitude bi, billahi wallahi dama naan ndeysaan. Te xoole ñi, c'est des gens yi nga xam te instant toll tey bu projet bi yemee fii tey, bu tollee fii tey, barki alxuraan karim, nañ ci jouer rôle bu important, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi, muy ci góor ñi, muy ci jigéen. Tey bu ma mënoon tudd ay turu jigéen tey au début ñuy nekk ci ay live di fa nelawandoo, loolu rek waroon na tax tey képp koo xam ne waroon nga def sa morom lu bon wala nga wax lu ñaaw, waroon ko bàyyi. Billahi wallahi, gars yi dañ doon toog ci live législative yi, élection mairie yi, locales yi, toog ci live di live ba fajar. Kii bu nelawee yow ngay dégg nit ñi di nelaw ci live naan xër xër xër. Elisa moom moo dàqoon a nelaw ñëpp, ay ñoom gentleman, ay ñoom Big Zou, ay ñoom le patriote, ay ñoom Zeyna, ay ñeneen ak ñeneen, ay Visa, xam nga, ay la guerrière, gars yooyu noonu nga xam ne mën naa leen a tudd.
Ñoo xam te instant bi combat bi bu yeggee fii ci TikTok bi, barke alxuraanu karim, c'est grâce à ñoom. Ñu bañ ko, ñu nangu ko. Ay ñoom Boy Dakar, ay défaillant bi nu ñu ko wax sax Fall Paradise, ñoom ñoo tax combat bi yegg si fii, parce que li gënoon a métti ñoom ñoo ko dund. Man moom bokkuma ci, man moom tapet laa noonu, loolu nee nañ tapet laa quoi. Ñooñu ñoo gënoon a nekk ci combat bi, concentré ba tey fi mu yegg si fii, ñoo ko yegg si fii. Kon tey bu ñu demee ba benn moment lépp sotti, xam nga affaire yi war a gën a neex, ñuy def ay affaire de bassesse yoo xam ne mooy loolu, c'est pas du tout nice, guys. Xam naa nag laa géree moom dina wax sama bopp. Moom après damay woo téléphone, bu fekkee mu daal dafay woo téléphone wax ma sama bopp, mais moo waxee sama bopp moom xam ne faale ma ko. Mais li gën a nice, nañu bàyyi waa APR yee, ay seytaane lañ. Kaa ma wax leen benn affaire, xam naa waa APR nekkuñ fi, damay di jëw, damay jëw waa APR. Waa APR ñoo gën a seytaane kuy seytaane, ak ñoo seytaane. Waa APR yàkkamtu lu ay patriote tafante bay waxante lu ñaaw, ñoo naawee fële di partager. Léegi nag dañuy xool ku ci gën a nooy bopp, ñu xëj leen seen wet. Ak ma ne naa xam barki Seydina Muhammad, ak ma ne naa xam. Bu leen ko wax waa APR nag, dimbale ma parce que man mun naa am ñu saaga ma, mais waa APR ay seytaane kese kese fa nekk. Tam ñu naan seytaane Yàlla xeeb dolli. Xam nga loolu yéen a ko génnee tamit, patriotes yi da ngeen naa mën a tooñ. Yéen da ngeen di fekk ay APR yu xuloo, ngeen leen di tapoter, di leen partager, ñëw fa di tàccu, yóbbu leen ay 1000 cas. Ñu commencé wàcc Ousmane Sonko, mu des 50 personnes. Barki alxuraanu karim, yéen a mën ak waa APR. Mais féministes yi, ngir Yàlla yónni féministes yi, féministes APR yi, féministes yi, ngir Yàlla yoon seen leader yi, bu ñu dematee, li ñu dematee prison nungu siin, ñu leen invité leen nungu siin, ne leen kaa leen ñëw séjour, ah, hôtel 5 étoiles, dem leen ngeen gunge ji leen, dem leen ngeen gunge ji leen. Moo gën ngeen nekk ci live yi naan dañuy organiser mouvement, ñun waa nangam ak ñun waa sangam. Du ngeen fi am gat, du ngeen ko fi am. Yéen ñu organiser mouvement génnoo benn bokk yaakaar, ku ngeen mënti doon, du ma fi tudd kenn du ko may buzz fii. Pastef point, patriote point, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye point, Ousmane Sonko point. Keneen ku fiy jóg di balbalu naan da ngay organiser naan, xam nañ ne xaalis sàcc la, dañ koo sàcc jox leen ko, financé leen ko pour ngeen dem def yéen yi. War ngeen a rus loolu. Et vos courage de porter vos couilles, ngeen taxaw carrément dëggal seen bopp. Mais ñu ci gën a bari si ñeen duñu wane seen kanam, amu leen fit, xuuxalaate ngeen mën ay xër man nangam laa man ni doo ngeen dara. Bu ngeen dajeeg booy da ngeen di wàcc de. Booy bu ngeen dajeeg ñoom da ngeen di jënd glace ay non gars gars xam nga politique, waaw, politique boo ci nekkee gars mooy loolu quoi. Politique gars da nga koy def à la philosophie quoi. Nangam ñi jàpp jàpp tol nopp seen nopp yu rëy yooyu balaa maa dee. Ñenn ñi nag boo leen gisee nag nga yaakaar ne ay boromi xam-xam la. Man bés ma leen tegee bët gis leen seen photo yi nii, non, dama désolé, dama désolé. Ay nit ñu xiif, ñu sonn, ñoo xam ne war a dem liggéey, toppatee seen famille, ñu topp ni martaatu ay politiciens. Yéen lu tax ngeen ñàkk fayda? Yéen yedd naa leen guddi, yedd naa leen ci biir néeg, yedd naa leen ci digg ëtt bi, yedd naa leen ci buntu kër gi, yedd naa leen ci mbedd mi. Tey nag dama leen yedd ci àdduna bi pour ngeen dégg ma. Xanaa tey di ngeen ma dégg. Booy APR yi, am leen fulla ak fayda, ngeen bàyyi toppaate gi ngeen nekkee ak toppe gi ngeen nekkee, baleen ko, dem leen liggéeyi. Ndaw lu mu am ci àddunaam bu liggéey, loo ko mënti jëndee, ndaw loo ko mënti jëndee lu dul liggéey, ku la ko wax dalay nax. Yéenay nekk ay genre pa mbay peex yii nga xam ne kaan amuñ fonction, topp diw naan waaw diw nangam, waaw yow moom ci sa maama tojoon damel nangam sangam, bu naa bënnoon teen ban teen. Yooyu lañ leen taggee di leen nax. Boo santee Njaay ñu naan la ay Njaay jaata Njaay, yow yaay gaynde Njaay nangam sangam. Yaa gaynde nga, demal parc an nga dugg ci kii gaynde nga ne xam maa yow ñooyam, ñun ay gaynde lañ. Demal man ñu tagg ma naa ma ba surtout mboose mboose ma jigéen nangam sangam, waaw waaw waaw. Demal buntu hôpital vendredi ba mboose bi di ba mboose bi di jàdd, nga dem taxaw ci wetam nga xool bu la ñafee geenam gi, di nga xam ne sa yoon nekku ci, di nga xam ne boo koog moom dara. Paul Maurice Diouf nee na ma tu n'as aucune leçon de morale à donner, n'a aucune leçon à donner à qui que ce soit doo. Waaw, loolu duma ci yegg nag. Xanaa sax bu yaay nga may indi tegal ma ko fii ci commentaire yi. Ay Maurice Diouf, Maurice Paul Maurice Diouf, yow chrétien nga, te chrétien yi xamee nañ leen yar ak teggin. Chrétien du saaga, xam nañ ñun ay saaga la, ñun moom dañuy saaga moom, mais chrétien yi xam nañ ne Yàlla daf leen ay dañoo am yar, dañoo am teggin, Duñu saaga kenn ndey parce que dañoo fonk li nga xam ne mooy jigéen. Mais yow police mu Paul Maurice Diouf mi, yow vrai doomi xaraam nga, parce que doon doomi xaraam mënut a weesu nga may saaga ndey te mu xam ne carrément sa yaay mu ngi seen biir kër toog ne uuf nga yaa ma gën a xam. Bul ma wax loo nag. Ah, damaa réew. Yow nga saaga bi damaa réew. Kan moo gën a réew moromam? Yow nga tudd sa ndara paanu yaay ci kanamu ñëpp, nga saaga ma ndey, ma tudd sa ndara paanu yaay ci kanamu ñëpp. Mais attends, man lu laa def Sénégal? Lu tax yéen ngeen mën a tooñ? Lu tax ngeen mën a tooñ? Du ma ko bloqué, fii laa koy bàyyi, na ma saaga nu ko neexee, mais du ma ko mës a saaga. Mais dama koy bëgg a xamal que carrément ne ko Paul Maurice Diouf amal yar, parce que chrétiens yi dañ leen a xamee ci yar ak teggin. Pépp ñu gaaw a jooy comme genre Elisa gi moo leen te jooy nañ. Yaa may dégg? Kon ngir Yàlla yonent bi, bàyyi saaga quoi, bu saaga waat. Pourquoi tu insultes les honnêtes citoyens? Kan mooy honnête citoyen? Maurice Diouf kay, yow kan mooy honnête citoyen? Maurice Diouf bi ma kan mooy honnête citoyen? Nee na man maa saaga honnête citoyen. Ban honnête citoyen laa saaga? Kan mooy honnête citoyen? Maurice, bindal de, bul génn de, wan ma kan mooy honnête citoyen. Bind ko fii, gars yi gis kan mooy les honnêtes citoyens, parce que man xaw ma ko. Bindal ma les honnêtes citoyens kan la, dimbala ma rek ngir Yàlla yonent bi. Kan mooy les honnêtes citoyens? Paul Maurice, bul daw de. Les honnêtes citoyens, Paul Maurice Diouf kan la? Kan mooy les honnêtes citoyens? Loolu laal bëgg a laaj. Bind ko de, gisaguma de. Ici Mbour, on est content, alhamdulilah. Sama waa dëkk kontaan nañ, sama dëkk yaay kontaan nañ. Merci beaucoup. Sama waa dëkk yaay ak noonu la plus belle. Ah waaw, ñoom nee nañ kontaan nañ. Barki Sëriñ Bamba, man bu ngeen kontaanee man kontaan naa, ndax sama xol yaay bay sot. Yaay daa sax ci doom ba bu koy nàmpal da koy xool la wala yeneen samay yaay de. Xaaral ma ñëw Paul Maurice Diouf waa Pastef dama danaa.
Waaw Maodo.
Yee. Mu yëg moytu, alhamdulilah. Kit xaaral ma ñëw Paul Maurice Diouf nee na ñan la kii ma ko waaye ma wax kii bii daal wala Paul Maurice Diouf nee na waa Pastef yëpp dañuy saaga, yaa ko gën a xam. Waaw. Jëlal 9 620.
9 620.
Waaw, 9 620, waaw.
Waaw, c'est bon.
C'est bon, ah. Xaaral ma relecture ko. Ok, Valdel, merci. Paul Maurice Diouf nee na waa Pastef dañuy saaga. Waaw, dañuy saaga. Ay ñoom visa bu ñu demee bay saaga, xam ne yéen leen tooñ. Ay la guerrière, la guerrière du tëb kenn di saaga kenn. Parce que Seydina Mohamed, man je les connais très bien. Duñ saaga kenn te tooñoo leen, mais nit ñi ñoo leen di saaga ñu fayu. Yéen bu nit saaga nit du ngeen xool kan moo saaga, mais Baara Maguette, c'est bon. Yéen bu nit saaga nit du ngeen xool de, du ngeen xool kan moo njëkk a saaga de, mais da ngeen di dem directement ci nga xam ne moo fayu. Ah, du noonu nag àdduna nag. Paul Maurice Diouf nag, àdduna du noonu. Man maa ngi ni saaga ma ñëw nga saaga ma ndey, après yow ngay réclamer naan ay yaro waa Pastef dañuy saaga, waa Pastef dañuy saaga, pare nga tëb saaga ma. Saalum Saalum rek, merci beaucoup. Ko la seet naa ko de. Ajami ziar naa la. Yow yaa ngi ñëw fekk ma sama live, waxuma yow, defuma dara, nga tëb saaga ma ndey ba pare wëlbatiku naan waa Pastef dañuy saaga te yaa ma saaga yow. Bàyyi leen seen caaxaan yi quoi. Man dama ne waa APR ay féministe lañ, góor ñi ay féministe lañ, parce que làmmiñ bu rëy lañ yor ak affaire de jaay élégance ak éloquence. Gën leen ñoo jantal, ëpp leen ñu xaar, gën leen ñoo boo kese. Bu ñëwee ngeen solu taxaw, ñu solu taxaw, gën leen ñoo jantal. Gars yi fii ñu ngi fi ay ñoom Rio, gars yëpp a ngi fi, ay gentleman lañ. Seen i gel a dàq seen i gel, seen i jabar a dàq seen i jabar. Après ngeen bëgg ñëw taxaw nañ dañuy jaay réew quoi. La ngeen di jaay lu ñu saf, nekk leen ay nit ngir Yàlla ak yonent bi, te ngeen taxaw wàcc ci terrain bi tey instant ni campagne ngeen ko war a campagne. Yéen ñoo leen ëppale lépp, lépp ñoo leen ko ëppale. Yéen ñoo leen ëppale ay jigéen ñi rafet, ñun ñoo leen ëppale nit ñu am xam-xam, ñun ñoo leen ëppale ay nit ñu bëgg dëkk bi, ñun ñoo leen ëppale ay saagakat, ñun ñoo leen ëppale gaa yi réew, ñun ñoo leen ëppale gaa yi dof, ñun ñoo leen ëppale lépp. Lu ngeen teg rek ñoo leen ci ëppale, ñoo leen ci ëppale fuuf. Bu ngeen ñëwee yaru, ñu tegal leen ne yaru baa ngi fi. Bu ngeen wan da ngeen am xaalis, gars yi génn wane leen dañoo am xaalis, ñoo leen ëppale fuuf. Bu ngeen reewee, gars yi wane leen ñoo leen gën a reew fuuf. Bu ngeen wanee xam-xam, gars yi ñoo leen ëppalee xam-xam fuuf. Bu ngeen wane kay yéen a gën a sañ, ñu wane ñoo leen gën a sañ fuuf. Kon léegi nag lan moo lan, c'est quoi le problème quoi? C'est quoi le problème? Lu fi ñor bañ koy màcc. Lan Ñor bañ koy màcc quoi. Nekk leen ay nit, ngeen nekk ay nit ñoo xam te sax da ngeen di bëgg Sénégal, jiital Sénégal. Laajal ma gars yi ndax ñëpp nañu ni papa tukki na, tonton moo fi des te yaru rek. Yéen patriotes yi, kaa ñu waxtaan ko nag. Yéen da ngeen di yàpp nit ñi. Ousmane Sonko na bàyyi li muy def. Day bàyyi ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye tukki, mu ne yéen hee ñuus leen ba pare ñu ngi du ngeen fi jooyee teg ko fenn. Man maa koy wax man. Yéen patriotes yi, li ngeen bëgg dafa mënul nekk. Ousmane Sonko li mu bëgg mënul nekk, mënul nekk de. Yow doo jàpp ay nit doo leen bañ tëdd ba pare nga teg seen loxo sa tànk seen bopp naa leen du ngeen fi jooyee. Amul. Ba leen ñu jooy, ba leen waa APR ñu jooy, jooy lañ mën a def, ba leen ñu jooy. Waaye jàpp leen fépp, ñuus leen fépp, manifestation ngeen ñuus leen, dugg ci kaso bi, massifier kaso bi yëpp. Kaso bi gars yi di lekk ay hamburger ak ay shawarma, ceebu kecax amatu fa. Patriote yi di bëgg a génn, maire di leen ñaanal ne leen Yàlla ngeen fa yàgg ndax dépassé yaa ngi ñëw, ndax patriote yi nekk Europe ñu ngi leen di envoyé dépasse. Am na maire boo xam ne moom nee na moom ñaan woon Yàlla doom ji génn, ndax doom ji bu génnee da ko yokk coono, ndax gars yi ñu ngi ko doon envoyé chaque jour dépasse. Gars yi di togg ay mbana, ay ñoom jiili borom xel comme électronique, ay ñu gars yi, ay ñoom visa fii, ay yeneen gars yi, ay Sonko, ay gars Sonko espoir, ay ñoom gars yi di yónnee xaalis, gars yi di toggal prisonnier di leen ko yóbbul. Prison bi neex. Am na benn patriote bu ñu naan Youssouf Plombier dugg ci prison bi, defar ndey kii nu mu tudd sax, affaire de plomberie bi yëpp, fépp di am ndox. Ah, foofu lu ngeen bëgg gars yi ñaanal ngeen génn, du ngeen génn de. Yéen a am sens. Yéen prisonniers ñoo leen doon ñaanal bu leen génn, mais Macky Sall bëggoon na leen génn bu yàgg. Salaan sax naa nga doomu naa nga am saam Cher Diop, Cher Diop nee na ma xaw ma saaga na ma ndey de. Waa jërëjëf, ah jërëjëf, Yàlla ma Yàlla atte yow. Booy nekkal góor Yàlla da ngaa bari wax, ñàkk fayda. Yow nag ku ñàkk fayda nga nag yow. Man maa ngi taw naa. Boo bëggee jël sama numéro ci suuf, après nga envoyé ma sa numéro ci suuf, ma woo la téléphone. Ma loolu dérangé wu ma. Ma woo la ndax góor laa wala du ma góor. Après envoyé ma sa message ci suuf, ma envoyé sama numéro. Bu boobaa da nga xam ndax góor laa wala du ma góor. Foofu laa ci yem ak yow, du ma la tontuwaat. Yéen patriotes yi, Ousmane Sonko li muy def tew ko ci yoon. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënut a tukki, mu jàpp booy di leen noggatu fii. Bàyyi ñi ngay noggatu, bàyyi ñi ngay noggatu. Noggatu nga nekkee nga warta def, bàyyi ko. Pour la ngeen di noggatu? Bàyyi leen ñu bàyyi leen ñu jooy, bàyyi leen ñu jooy. Ñoom jooy la ñu dese instant, dese wuñ dara lu jooy. Nangu nga seen say militant, nangu leen seen i gel, ah nu mu tudd sax, say ministre nangu seen i poste, say maire nangu seen i mairie, say député nangu seen i assemblée nationale, ah nangu seen i kër, nangu seen i tool, nangu seen yeen sàccoon yëpp, bëgg nangu seen xaalis. Ah nga xam ne buñ duggee ma këf jabaru. Am na ñoo xam ne moom seen jabar maa leen appoo. Man waxoon naa ko bu yàgg. Am na ñaar ñoo xam ne man seen jabar maa leen appoo, nañ ma ko jox rek ma takk leen si farata. Xam nga ñu àndandoo lekk xaalis bi, bu leen kenn audit nag, ñooñu su bokk seen yoon nekk ci. Yéen damay dégg léegi après ngeen yóbbu leen foofu, bëgg nag ñuy jooy seen jooy, ñeneen lu ngeen fi jooy. Damn, politique du xastante. Booy wax xaw ma. Waaw yow Paul Maurice la wax naa du ma tontuwaat, dama toog tegal ci suuf li loolu kese, tegal ci suuf rek. Te du ma xuloo, du ma xeex, du ma saagante ci suuf. Numéro tak laa lay envoyé. Du ma mënoon a wax ci kaw nii, dama koy wax ci kaw, mais dama la koy envoyé ci suuf karab nga gis ko, sa fit bi ne tof, doo xam looy wax, parce que da nga naan kii dafa dof. Parce que benn man a yow kese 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 non day métti. Boo ànd ak sa gang, waa gat sa gat sa ñu ngi fi, ma ànd ak ñoom ñu ñëw fekk si leen, amul problème. Anyway, ragaluñ loolu quoi. Bu ñu gis ñu xees nii rek nga yaakaar ay tàppet lañ, tàppetuñ de, dañoo mbappat, dugg nañ fu ne, lu ne def nañ ko. Mais lii nii nii nii, xam nga lan moo ñu ko may? Parce que dañoo gëm Yàlla quoi. Leer bi moo nekk ci ñun. Nekk leen ay nit nag, ngeen xam ne amu leen fit. Beneen bi ci des mooy ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi, mobilisation lañ soxla. Man dégg naa ñeneen naan non, patriote yi dañoo kii, dañoo dispersé wu esa, dañoo xaaj. Amadou Ba gën dem naan dañoo xaaj, xaajuñ de. Amadou waxal Baye Sonko ne ko ñun xaajuñu de, dañuy gat sa gat sa suñu biir. Ku ci teguwut ci yoon dañ lay teg ci yoon, ne la hee teguwaata ci raay, bul ñu fontoo. Ñun ci loolu la ñu nekk. Suñu morom bu war a wàcc raay bi dañ naan ne hee yéegaatal.
Dañ naan la yéegaatal ci kaw, nga yéegaat ci kaw, ñu doxal dem. Ku nar a wàcc dañ lay jàpp indi. Jàpp bi nag du yomb parce que da ngay tërëx tërëx di daw. Boo ñu dàqee, il faut ñu dàqee la jàpp la. Ku ci wàcc yoon dañ lay indiwaat. Indiwaat boobu ñu leen indiwaat nag, dañ koy indee nag, affaire bi lay ànd ak rigueur. Léegi nag loolu nag bu leen ko gis yaakaar nañoo tas. Tey lañ gën a booloo, tey lañ gën a jàppoo. Tey bu Ousmane Sonko woote woon tey tey tey, ñun ñëpp dañuy tase. Bu Ousmane Sonko woote woon tey tey tey, ñun ñëpp dañuy tase foofu. Même bu fekkee duñu wax sax, benn pro moo ñu boole. Dañuy taxaw représenter pro ba mu jeex tàkk. Balaa nga ko xam le 27 ci nga xam ne carrément patriote yi ndax am nañ doole wala amuñ doole. Dégg naa yéen waa Benno Bokk Baax ngeen ne da ngeen di manifester l'obélisque, danañ far jaar romb leen rek. Ay ñoom Cheikh Aw ñooñu, ay ñoom Boy Dakar, ay ñoom Babacar Ni Ndiaye, ah ay ñoom Cheikh naa gars yi noonu, ay ñoom Mame Thierno, danañ fa romb nii rek, fela su rombaale rek la ñuy def. Duñ fa taxaw mais dañuy rombaale rek, xool leen rek après dem. Bàyyi leen ñu place quoi, dinañ leen ñëw jàppale leen ci manifestation bi. Dégg ngeen, dama ko dégg nag, xaw ma nag dëgg la am dëgg kese. Merci Visa, lii laa bëggoon a wax. Ñun projet moo ñu boole, projet moo ñu boole ñun les patriotes. Barki Seydina Mohamed, projet kese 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 moo ñu boole. À part projet amul lenn lu ñu.